أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki leeral pas-pas wahabis yi, xayaakumullah. Waaw, ñu del si waat ak yéen ci silsilab leeral taqdiisul asxaas fil fikri suufi, di ci ànd ba tey ak Sëriñ Xaadim. Avant tout nag may ñaan mbokki jullit yi, mbokki taalibe yéen ñëpp, Sëriñ Xaadim ngeen ñaanal ko sun borom Yàlla defal ko wér, kàttanal ko, aaral ko boppam, laqal ko boppam fu yàq yeggul bak Seexul Xaadim. Ñaari fan yi dafa xawoon tawat, moo tax silsila bi taxawoon. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen koy topp yéen ñëpp, fu waay nekk na nga ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, sun borom Yàlla aar ko, sàmm ko, laqal ko boppam fu yàq yeggul, ba yéene bu mu am ci leeral téere bi, njaaxum yi nga xamante ni moo ci nekk, sumuum yi, tooke yi, ba ñëpp xam ne lii ñoom ñu yore ñu naan sunna sa dëgg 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 ay caaxaan la yuñ organisé ba mu jekk, waaye des koy màbb ndax état sub carton la. Kon daal mbokk yi, ngeen ñaanal Sëriñ Xaadim bu baax a baax. Ñaan yooyu nag maa ngi ciy woo jullit ñi ñëpp, rawatina ñi nga xam ne mag ñi dañu fi bàyyi muy alxuraan ak sunna di tasawuf bu leer nañ, ca la ñu teg seen tànk. Fu waay nekk maa ngi sàkku nga ñaanal ko. Képp koo xam ne jot nga ci silsila bii nii, maa ngi sàkk bu baax a baax nga ñaanalal ma al Ashari, yal na borom bi defal ko fan bu gudd, defal ko wér, aaral ko boppam, laqal ko boppam fu yàq yeggul barke Seexul Xaadim. Loolu ñu ngi koy sàkku ñi ñëpp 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 ñu ngi koy sàkku ci ñoom.
Bismillahi rahmani rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Mbokki leeral pas-pas adiya salafiya, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu doon noo defal tawfiq te defal na ko ñëpp. Di jégalu baax ci fàddu gi nga xam ne moo ñu gaaroon ci diggante yaari fan yi nga xam ne tawat gi set ci moo ñu gaaroon. Loolu yi tax loolu moo nekkoon gàllankoor gi tax tomb ya nga xam ne moom lañ jukki woon mujjuñ ko àggale ci yaari fan yooyu. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant sama borom taala ginnaaw ba ñu kàttanalee ñu jukk ngir fas kenn àggale loolu yi. Tayib, kon def naa ne ñetti tomb la woon, xaw ma ñaar te jiitu leeroon na ci ne saaxibu taqlid dafa créé benn ustura bu yéeme yéeme, moo di tasawuf ak ndaan dafay fay la goo xam ne amul ay qawaid, amul ay dawabit, maanaam amul ay règlement, amul ay règlement, amul ay charte, amul ay loi, amul ab tënk. Moom daal daa nekk ndaan dafay fay goo xam ne lu waay fare, lu waay sosu ca àll ba boo ñëwee boo ko ci njàmbaasee mu bokk ca. Dañ koy istiqbaal, daa koy considéré comme madhaban fikran suufiyan fi madhab suufi. Loolu nag leeroo nañ ci ne ngir mu layal ko faaw day indi ku demee ne Xasaali yi. Bu waxee lu mel noonu faaw am na ñoo xam ne ñi ngi xaar mu indil ko, ñi ngi xaar mu indil la waxi Xasaali yi di wax ne ñun suñu madhab bi lii moo ci ne. Ndax kat docteur dafa waxoon ni loolu yi nga xam ne moom la wax muy ustura boobu nga xam ne moom daa wax ni tasawuf ak ndaan dafay fay la amul ay qawaid, moom daa wax ne ñu bëri ci tasawuf ñoo ko wax, daa ba mu neex ko mu ne sax waa tasawuf ci jëmam ñoo ko reconnaître. Wax yu mel noonu nag bi mu ko waxee am na ko taxaw di xaar mu indi ko wax Xasaali fu mu ko waxee, am ko xam ne ma ngay xaar waxi Qushayri, am ko xam ne maa ngay xaar waxi Abi Abdirahman As-Sulami, am ko xam ne maa ngay xaar waxi Al-Harith ibn Asad Al-Muhasabi, am ko xam ne maa ngay xaar waxi Al-Junayd, am ko xam ne maa ngay xaar waxi Shibli. Waaye mu dem indi la ñaar ñoo xam ne ci muy mujj ñii la, ndax ñaar ñooñu ay sufiyank lañ, ñu ay sufiyank sax far, bal kenn ki li mu yekk sufiyank, li mu yekk tasawuf kenn xamul nu mu toll, donte nag xaw naa tane ndax léeg-léeg mu defaan tasawuf tuuti, daa xawta bokk ak moom ba ëppal, mooy docteur Ahmad Bahijat. Te it la nga xam ne mooy kaarisa bi gën a yéeme moo di la ñu wax ak moom li mu wax du benn, lu mooy lu yéeme yéeme. Leerloo nañu ci ne docteur indiwaat duggaan na ci beneen ustura, duggaan na ci beneen mbir. Mbir moom moo di fekk dem tànn ay gaañu baax, Ñoo xam ne ahlu sunnati wal jamaa dañ leen teg ci kaw, mooy Bishrul Xaafi, ay Bikri Shibli, Cheikh Abdul Qadir Jilani, Alon Junayd ak Suhayb ibn Abdillahi Tusari, Abi Muhammad. Mu teg seen kaw jenn wax jooju moo di ñii day lépp lu yàqu ñoo ko yàq, ñoo ko jàngale, ñoo ko ji, lépp luy xeetu yàqute rek ñoom ñoo ko jëmbat. Loolu nag du nekk du ndaw. Gis nga ni demoon nañ ci waroom xam-xam ahlu sunna wal jamaa ya, ñu wan ñu ban nazar lañ amoon ci kàngam yooyu yi. Mu leer na kon docteur moo am mazhab boo xam ne shazun anil jamaa, mooy gisin ba mu am ci ñooñu ak gisin bi ahlu sunna wal jamaa am ci ñooñu wuute. Xam nga ko demee ne Ali Madini bu demee ba yuuxu ak a jooy di wax ne kii ma tiim di ko kii ma tiim day mooy te ak àdduna ak àllaaxira. Yow nga jóg Ali Madini nu mel ci xadis, nam meroon ci tar, nam meroon ci maanu, nga xam ne moo jàngal Cheikh Buxaari, wa Ali Madini noonu, Ali Madini moom yi bokkoon ja mag ñu baax ña salafu saalih ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim ajmain. Nga jël Ali Madini ku ñuy wax ci loolu, nga jël kooku nga jël kooku noonu ni daan ne lépp loo xam ne luy yàqute rek moom moo ko jëmbat. Loola xam nga ni du lu ndaw, wax ju rëy rëy la. Tayib, léegi nag tey jii mazhab tey, maanaam tey jii sunu tomb tey jii dañuy ñëwaat ci geneen tomb. Tomb bi moo di li taxoon saaxibu taqdis waxal leen wax jooju, mooy ay taarif, mooy ay taarifaat, ay wax yoo xam ne dañ ko doxalee ak ñoom. Wax yooyu nag lañ fas yéene te teg ci taabal ji, benn bi ci def ñu niqaas ko. Juróom-ñaari wax la yoo xam ne benn bi nekk aajo woon na niqaas, aajo woon ak tomb. Saaxibu taqdis ci page 44 jàpp 45, page 43 jàpp page 44, dafa cité ñii ma lay waaj wax. Daa cité Bishrul Xaafi, Sahib ibn Abdillahi Tustari, al-Junayd, Abdul Qadir Jilani, al-Shibli, Abi Muhammad al-Murta'ish, wa kadhalika Abi al-Hasan an-Nuri, wa kadhalika al-Hisari, ak Abi al-Hasan al-Kharqani, ñi ak Cheikh Abdul Qadir Jilani. Docteur ñii la cité, kenn ku ci nekk mu indi sa taarif. Tayib, taarif bi moo di kenn ku ci nekk daa indi sa taarif. Xam nga ñii kenn ku ci nekk da ngaa taarif tasawuf. Junayd dafa am nu mu taarifee tasawuf, Shibli am nu mu taarifee tasawuf, Abil Hasan al-Xarqaani am nu mu taarifee tasawuf, wa kadalika al-Junayd, wa kadalika si Abdul Qadir Jilani am nu mu taarifee tasawuf ak suufi, al-Murta'ish ak Ruzabaari am nu mu taarifee tasawuf. Saaxibu taqdis bi mu toxalee seen taarif bare, daa wax ne seen taarif yëpp boo ko boolee lamboonam pas-pas yu bon yi nga xam ne moo nekk ci tasawuf yëpp. Saaxibu taqdis nag bi mu toxalee seen taarif bare dafa wax ne haadihi ci page 43: هذه جملة من التعريفات التي ذكرها كبار أئمة التصوف في العصور المختلفة، وإذا تأملناها وجدنا أنها تتضمن جملة وافرة من الأسس العقدية. Fii nag am na lu ma leen question boo xam ne dama koy laaj ki nga xam ne moo jot a diglu jotaay bu njëkk ba, di ci laaj, di ci xaar ab tontu. Jumlatan waafiratan min al usus al aqadiyya allati bana al mutasawwifatu alayha qawaida nihlatihim. Nee na taarif docteur dafa toxal lu mat juróom-ñetti taarif wala juróom-ñaari taarif. Mu ne taarif yii mutasawwif yu mag ya ñoo ko taarif. Dañu taarif yi nag boo ko buñ ko setantalee fexe ba tax nee na taarif yi buñ ko setantalee dañuy gis ne daal lamboo na lu bëree bëri ci pas-pas yi nga xam ne ci la mutasawwifa yi tabax seen pas-pas, seen règlement, seen règlement mazhab boobu ci lañ ko tabax. Maanaam li may setantalu fii moo di xoolal: wa ida taamalnaha wajadna annaha tatadammanu jumlatan wafiratan min al usus al aqadiyya allati bana al mutasawwifatu alayha qawaida nihlatihim. Baatu qawaida laa bëgg yow mi nga xam ne yaa déglu woon jotaay bu njëkk bale, mooy wax ba docteur waxee ni taqdisu tasawuf mazhab la boo xam ne ak ngand fay fay la, lu waaye fare ca àll boo ñëwee moom amuñ ay qawaid, amuñ ay règlement, amuñ ay charte, amuñ ay dawabit, amuñ ay xudud. Lu waay wax rek, lu waay wax, lu waay jëf, ñoom bool nañ ko ci biir. Léegi ki déglu woon wax jooju, bu ñëwee ci page 43 dana fekk docteur di wax lii mooy min al usus al aqadiya allati bana al mutasawifatu alayha qawaida nihlatihim. Ñi tas ahlu tasawuf seen madhab bi dañ koo tabax ci ay règlement, ci ay qawaid, ci ay règlement. Laaj may laaj foofu moo di ki nga xam ne mooy déglu, lan la jàngatee ci baat bi, lan la ci déggee, ban jàngat lañ ci mën a jox, ak buñ ko comparé ak wax ji njëkk, wax ji njëkk jële, lan la ci mën a jàng? Loolu ab laaj la, xam naa dama koy bàyyi mbokk yi te dem li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Tayib, Léegi saaxibu taqdis daa toxal ñi ñëpp seen taarifaat. Bi mu ko toxalee pare mu daal di commentaire, mu indi seen taarif yëpp daal di commentaire. Commentaire moo di nee na saaxibu taqdis nee na boo setantalee, boo saaxibu taqdis nee na boo setantalee taarif bi nga xam ne, boo setantalee taarif bi nga xam ne moom la Sahl ibn Abdillahi at-Tustari taarif ak ay Xusayn Nuuri ak Ruzabari Abi Ali, nee na ñetti taarif yi te ñu ñëpp ay sufiyanke lañ, mën nañu seen ñetti taarif yi boo ko setantalee da nga gis ne làmboo na pas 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 benn pas-pas ci seen pas-pas yooyu. Mooy lan? Daa làmboo ne ni ñoom dañaa bëgg, ñoom dañ caa dañ daa làmboo ne ni ñoom docteur may wax ngeen bàyyi xel leen nag, waxoon nañu xamlu nusus bi ma la tutiq, loolu daa bëri loo ci téere mooy jël texte yi yéen ko lu mu attanut, indi ab texte daal di commencé daan texte bi lii lay wax wala lii la làmboo, te ci loo xam ne day mel da nga am xususiyya ci luxal arabiyya wala xëy na da nga ko gën a dégg ñi nga xam ne ñoo ngay bindal, loolu day xaw a doy waar lool. Nee na Sahl ibn Abdillah Tustari ni mu taarifa tasawuf taarifam bi ak Abul Husayn Nuuri ak Abi Ali ni ñu taarif tasawuf, nee na ñii seen taarif bi daa làmboo benn pas-pas ci seen pas-pas ñoom tasawuf. Mooy lan? Mooy almubalagatu fi taqashufi ila hadd alwuquu fi rahbana wa najiduha fi taarifati kullin min atustari wa Nuuri wa Ruzabari. Nee na loolu pas-pas boobu mooy lan? Mooy jotale mubalaga fi taqashuf, mooy jotale ci rafle, jotale ci rafle, jotale ci ñàkk yittewoo wàllu li ñuy wax taqashuf. Taqashuf mooy lan? Mooy koo xam ne foo ko fekk naam day rafle, benn day sol ay yére yu rafle, wala daal mu doyalal àdduna lool. Taqashuf lu ci bëri ci yére lay amee, mooy ñàkk rafle ak it ñàkk yitteel, ñàkk solo, ñàkkal solo ay yére ak colin, ba àgg ci tàbbi ci li ñuy wax arrahbaniya. Arrahbaniya mooy ak labbe. Nee na lii pas-pas la boo xam ne daa bokk ci pas-pas mutasawifa yi. Te buñ te nee na bu boo xoolee taarif bi Tustari taarif ak taarif bi Nuuri taarif ak Ruzabari, nee na ko ci fekk. Tayib, loolu mooy li ci njëkk. Loolu des na ko leeral. Nes koy leerale mooy dañuy ñëw moo loolu rek defe naa ne yaakaar naa bootul mën naa jël jotaay bi. Mooy wax jooju wérut. Su des na nit koy leerale mooy ay tomb la. Tomb bu njëkk bi moo di dañuy leeral la mooy arrahbaniya ba pare. Rahbaniya gi nga xam ne moom lay wax ne ahlu tasawuf daa bokk seen pas-pas mooy tàbbi ci rahbaniya, mooy jotale ci dëddu àdduna, dëddu àdduna, dëddu gu ëpp, ëppal ci dëddu àdduna ba tàgg ci arrahbaniya, mooy ak labbe, muy taqashuf ak labbewu. Loolu ngir tontu ko, ngir leeral ustuura boobu, dañuy ubbi ñett tomb. Tomb bu njëkk bi mooy leeral la mooy arrahbaniya ak yan xeetu rahbaniya moo am. Leeral it ci ne rahbaniya ci jëmmam, leeral ci ne même bu fekkoon ne li mu wax ne moo nekk moom la li mu wax moom la Sahl wax ak Abi Ali ak an-Nuuri, bu fekkoon ne loolu la wax daa ami dalil ci jëmmam, ndax rahbaniya ci jëmmam dafa dagan ci lislaam, bal daa nekk lu am ngeen lislaam. Rahbaniya gi lislaam di dàq des na ko leeral, daa am rahbaniya gi lislaam dàq des na ko leeral ci texte al imam Abi Bakr ibn al Arabi, loolu mu wax ci téeréem boobu di ahkaamul Quran. Buñ leeralee ci ne rahbaniya, buñ taari lam mooy rahbaniya, leeral ci ne rahbaniya dagan na ci lislaam, waaye daa am bu lislaam ŋàññi. Dana loolu liñ ci jublu mooy leeral ci ne bu fekkoon ne sax li nga wax ne tas li nga wax, bu fekkoon saxe bu tax li mu wax moom la Sahl wax, moom la An-Nuuri wax, moom la Abi Ali wax, bu fekkoon ne loolu la lépp amul problème, ndax la ñu wax daa am dalil, waaye nag dañ ko waxut na far. Loolu mooy problème bi. Maanaam méthode bi moo di méthode tey bi moo di dañuy indi li mu wax ne moom la, dañuy indi li mu wax ne seen taarif bi pas-pas sàngam la làmboo, ñu leeral ci ne même bu fekkoon ne li nga wax moom làmboo, dañuy leeral loolu noonu dalil yi mu am, indi adilla yi mu am ci alquran ak sunna, ba pare nag daal di ñëw daal di fecc wax ji nag, daal ne ko li nga wax ne moom la wax, bu fekkoon ne moom la wax dalil yaa ngi nii, waaye nag lu ko waxul daal di koy fecc. Loolu kon def naa ne kon loolu mooy ñetti tomb yi nga xam ne mooy composé taaliqa bu njëkk bi, mooy commentaire bi nga xam ne sax def na ko ci ne taarif bi Tustari def ak an-Nuuri ak Abi Ali daa lamboo benn pas-pas ci pas-pasu ahlu tasawuf. Mooy lan? Mooy jotale ci, mooy ëppal ci dëddu àdduna ba àgg ci ëppal ci dëddu àdduna, ëppal ci taqashuf. Taqashuf mooy lan? Des na ko leeral baat bi ba àgg ci tàbbi ci rahbaniya. Loolu mooy tomb yooyu.
Ñaareel bi mooy kon buñ ca paree, kon loolu mooy tomb boobu. Ñaareel tomb bi moo di docteur dafa wax ni al-imam Junayd taarif bi ni mu taarifu tasawuf ak Abi Muhammad al Murtaish ni mu taarifu tasawuf, nee na day seen taarif, seen ñaari taarif daa làmboo li ñuy wax al fikrul batini. Nee na da koo làmboo, des na ko leeral fii. Xam nga nusuus bi maa laa tutiq da jaane mooy jël teg si yéen ko lu mu attanut. Li mu wax ne moo nekk taarif bi, loolu newu ca benn. Loolu nag nes koy leeralee mooy dañ koy ubbil ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi moo di lam dañuy leeral la mooy maanaam dangereux li mu askanale Junayd, di ko askanale ahlu tasawuf ñëpp nag. Te neen ndax nee na al fikrul batini daa bokk ci aqaidu suufiyya, daa bokk ci pas-pas ahlu tasawuf. Des na leeral mbokk yi ci ñu xamul la mooy al fikrul batini. Al fikrul batini des na ko leeral, des na taarif la mooy al fikrul batini, lan la ahlu sunna jamaa wax ci al fikrul batini, ndax daa nekk fikr boo xam ne sax daa bokku ci islam far. Borom xam dañ koy considéré ci biir kuréel yi nga xam ne dañuy askan ci islam te bokkuñ ca, ku demee ne Arrazi ci i'tiqaad al firaq mushrikin, wa kadalika ku demee ne al Baghdadi ci al farq bayna al firaq, wa kadalika ku demee ni Ibn Hazm ci al fisal bayna al milal wan nihal, wa kadalika ku demee ne Abi al-Hasan al-Ash'ari ca maqalat al islamiyin, ku demee ni kadalika Abi al-Qasim al-Ka'bi ca maqalatam boobu di al maqalat al ka'biya, donte koo xam mu'tazili la, waaye la mu wax ci baatiniya moom loolu des ko jël. Alfikru baatini def na ko leeral, maanaam ngir tontu loolu usura boobu dañuy leer la mooy, dañuy leeral mbokk yi la mooy alfikru baatini, maanaam li docteur li nga xam ne moom la docteur askan la Junayd ak ahlu tasawuf ba pare daan ne moo nekk ci taarifu Junayd bi ak Abi Muhammad Murtaish. Fikru baatini boobu des koy leeral, des na ko leeral mbokk yi la mooy alfikru baatini, lañ ca war a wax ba pare nag leeral lan mooy alfikru batini inda docteur ci beneen téere boobu, maanaam moom lan la wax ni la ñooy alfikru batini. Buñ pare nag leeral tanaqud gi mu ci def, moom daa wax ni alfikrul batini daa bokk ci ahlu tasawuf, daa bokk ci pas-pas tasawuf, daa bokk ci pas-pas suufi yooyu, te moo nekk ci texte moo ne boo jàngatee taarif Junayd bi ak taarif Murtaish bi da nga ko ci fekk. Moom da koy weddi. Moom ci beneen téere saxal na ne Xasaali jëmmam taarif na téere boo xam ne da cee takfir batini yi, ba pare de saxal ne fikru batini daa bokk seen pas-pas, des na ko leeral. Ba pare nag nañu daanelee nga xam ne foofu la ñuy tëjee tomb boobu, mooy la mu wax ci alfikrul batini mooy taxlil, mooy teggi tuuma ji nag, maanaam poids bi nga xam ne moom la yéen texte bi, texte Junayd bi ak texte Murta'i, poids bi mu ko yen moom la ñuy taxlil, leeral ci ne waxul loola sax, maanaam li mu wax ne moo ca nekk newu ca. Waaye loolu ab méthode la boo xam ne dañuy wax ne même bu ca nekkoon dalil yaa ngi nii, loolu la ñuy jiital pare. Maanaam bu waxee ni diw te saxli day waxam ji daa làmboo wahdatu wujud, dañuy leeral la mooy wahdatu wujud, wala daa làmboo nangam, dañuy leeral loolu. Bu fekkoon ni loolu la wax sax dañuy indi adil lay pare, ba pare nag ñëw ci ne leeral mbokk ci ne waxut loola, daal di taxlil wax ji, daal di koy fecc delloo ko ci waxi ahlu tasawuf. Loolu mooy ñaareelu tomb bi, mooy tolloog ñeenteelu tomb ci alxalqatu sadisa, waaye bii daa nekk jotaay boo xam ne jotaay mustaqil la. Ñetteel taarix bi mooy docteur daa wax ne taqdisul masaayix, nee na Sahl ibn Abdillahi Tustari ni mu taarifu tasawuf dañ cay déggee benn pas-pas bu bokk seen pas-pas yooyu, mooy lan? Taqdisul masaayix wa taslimul qiyaadi lahum kama nulaxiduhu fi ahadi taarifay Tustari, mooy jël masaayix yi di leen màggal, di maanaam di taqdis, di leen taqdis. Loolu tamit des na ko leeral, des na ko leeral ci ñaari tomb dong. Tomb bu njëkk bi mooy taqdis jëmmam ba mu fekk bu fekkoon ne li ngay wax, li mu wax ne moo nekk ci texte sahli bi, bu fekkoon ne li mu wax moo ca ne, loolu du problème, ndax loolu taqdis moom dagan na, taqdis keneen ku dul Yàlla dagan na, taqdis keneen ku dul borom bi taala dagan na, taqdis du caaga ne lañ ko def, taqdis ay masaayix dagan na ci lislaam. Waaye tamit ñaareelu tomb bi ñu ñëw ci ne waxul loola far, daal di taxlil wax ji leeral ko. Loolu mooy aju ci ñetteelu taaliq bi. Ñeenteel taaliq bi moo di saaxibu taqlid daa wax ne, saaxibu taqlid dafa wax ni, daa wax ne al-imam Junayd ni mu taarif, al-imam Junayd ni mu taarif tasawuf ci taarif bu njëkk bi, al-imam Junayd ni mu taarif tasawuf ci taarif bu njëkk bi daa lamboo benn pas-pas ci pas-pasu adiya salafiya, mooy lan ci pas-pasu ahlu tasawuf, te mooy lan? Mooy jàpp ne mooy jaamu Yàlla, di jaamu borom bi tabaraka taala, te jaamu gi nga jaamu borom bi taala bëggoo ci aljanna, rawala gi sawara, jaamu woo ko ak ngir mu dugal la aljanna, jaamu woo ko ngir mu dugal la sawara, nga xam ne toppee Yàlla intérêt, waaye da nga koo jaamu ngir ne li annahu ahlun lil ibada wa mustaxiqun laha, Yàlla dafa yeyoo jaamu, moom mooy ki la bind, daa war nga jaamu ko, même bu faydu aljanna muccalu la ci sawar, da nga ko war a jaamu.
Même bu doon dugal sawar da nga ko war a jaamu, même bu duggul toon aljanna da nga ko war a jaamu, même bu aljanna amutoon sawar amutoon da nga ko war a jaamu. Nee na mazhab bi daa bokk ci pas-pas ari ahlu tasawuf, te nee na taarif bi nga xam ne moom la Junayd di taarif moom la làmboo. Tayib, loolu des na ci ubbi ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi moo di bu fekkoon ne sax léegi, bu fekkoon ne li mu wax moo nekk ci taarif Junayd bi te nekku ci, waaye bu fekkoon ne moo ci nekk, loolu daa am ay dalil sharia ci alquran sunna. Jaamu borom bi tabaraka wa taala, te li tax ngay jaamu Yàlla jubluwoo ci bëgg aljanna, jubluwoo ci ragal sawara, waaye da nga koy jaamu rek ngir ne moom da ko yeyoo, da nga koy jaamu ngir bëgg ko, da nga koy jaamu xëy na ngir sant ko, da nga koy jaamu ngir jëmm, waaye jubluwoo ci ragal xemem aljanna kii sawara. Loolu moo tax bu kawe kawe la mbokk yi, nekk suñu tubaab di waxee ci Masaalikul Jinaan. Loolu daa am dalil sax ni sharia jóge ci islam ay ahadis yi wér, sax ci alquran. Madhab bii nga xam ne moom lay wax ne la moo nekk ci taarif Junayd bi te bokk ci aqaid suufiya, mu jàppe ko ay aqaid yoo xam ne pas-pas yu baaxul la, yu juuyoog sunna la. Des na leer ci ne loolu bu fekkoon ne moo nekk ci taarif Junayd bi, loolu yi am na daa am ay dalil, daa sax ci alquran sunna. Ñaari tomb bi ñu ñëw daa taxlil wax ci ne néew ci sax far néew ci Junayd waxut loolu. Leer la mbokk ci ne daa yéen texte bi lu mu attanut. Loolu may la ci ñeenteelu taaliq bi. Juróomeelu taaliq bi mbokk yi, saaxibu taqdis dafa wax ni al-imam Junayd taarifam bu mujj bi dafa làmboo benn pas-pas ci pas-pas suufiya yi. Mooy lan? Mooy fatxu baabil ibtidaa fi diin wa ixlaaq baabil amr bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Mooy ubbi mooy lan? Nee na daa bokk ci pas-pas ahlu tasawuf, mooy ubbi buntu bidaa, ubbi buntu sos bidaa ci diine, ubbi ko ba yaatal ko ba xam ne ku nekk day sos. Waaye it buntu digle lu baax, tere lu bon, maanaam lu baax lu bon, lu baax fu mu am, foo xamee lu baax digle lu baax mooy am amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, mooy ak dénoncé lu bon gi nga xam ne daa bokk ci li nga xam ne moom la borom taggee xeer yu islam, mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Nee na loolu digle lu baax ak tere lu bon, ñeen ahlu tasawuf daa bokk seen pas-pas, ñoom dañ buntu boobu dañ koy tëj. Ñoom digle lu baax ak tere lu bon ñoom dañ ko def ndax dañ ko buntu boobu dañ ko tëj. Loolu nag di tuuma ju rëy rëy, ndax loolu tamit def na ko buntu boobu, maam tomb boobu ngir mualaja ko, ngir jàngat ko, dañ njëkk leer benn tomb ci ne bu dee lim njëkk wax ci ne daa bokk ci pas-pasu ahlu tasawuf mooy fatxu baabil ibtidaa fi diin, mooy buntu sos bi daa ubbi ko ci diine ji. Loolu moom du pas-pasu tasawuf, pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la, ndax buntu sos bi daa jëmam mbokk yi daa ubbeeku. Ñi xam leen loolu buntu sos bi daa jëmam tëjuwut. La nga xam ne moo tëju mooy la nga xam ne moo tëju te mos a ubbeeku mooy buntu sos bi daa ci bidaa bu bokk ci sharia, buntu sos bi daa bon, waaye buntu sos bi daa mos a tëju. Loolu la ñuy leeral. Beneen moo di ñu leeral wax ji mu wax ne ahlu tasawuf daa ba seen pas-pas mooy tëj buntu lu baax, bu lii nga xam ne mooy digle lu baax, mooy al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ne daa bokk ci pas ay ahlu tasawuf mooy tëj ko, tëj buntu boobu. Nga xam ne daal dañuy dem ba génn ci seenam njàngale, bu kenn digle lu baax, bu kenn tere lu bon. Loolu tamit des na ko leeral, des na dellu ci ñenn ci ahlu tasawuf leeral ci ne loola tuuma ju rëy rëy, loolu saxut ci ñoom. Des na dem ci waram xam-xam yi, dale ko ci al-imam Ghazali ci téere boobu di Ihya Ulumuddin, wa kadalika Abi Layth Samarqandi ca téere boobu di Tanbihul Ghafilin, wa kadalika al-imam Qushayri ca téere boobu di Ar-Risala, wa kadalika Zarruq Ahmad Zarruq ca téere boobu di Uddatul Murid Sadiq, wa kadalika Sha'rani ca téere boobu di Tanbihul Mughtarrin. Ñu leeral ñoom ahlu tasawuf ñooñi, ndax liñ leen waxal ci ne ñoom daa bokk seen njàngal ak seen pas-pas mooy iglaaqu baabil amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mooy buntu digle lu baax tere lu bon tëj ko. Daa bokk seen njàngal déet, da nga gis ne dañ ko weddoon set wicc sànni ko ci àll ba. Loolu muy tekki ne kon dañ leen askane loo xam ne ñoom dëkkut fa ñoom, xëy na ki leen ko askanale dafa am tasaahul ci askanale gi leen ko askanale muy saaxibu taqdis. Buñ ca pare nag daa di taxlil wax ji nag, wax ji nga xam ne moom la yenn tam, moom la yenn poids bi mooy indi benn wax daan ne wax ji la muy tekki mooy dañoo bëgg def li ñuy wax ubbi buntu sos bi daa ci diine ak buntu digle lu baax tere lu bon. Des na leer ci ne wax ji waxut loola, jëmul foofa. Loola poids la boo xam ne dañ ko yenn wax ji, waaye wax ji attanu ko. Buñ pare nag loolu mooy cinquième, loolu mooy juróomeel tomb bi ñu tëj, foofu lañ koy tëjee. Juróom-benneel tomb bi moo di mbokk yi, te moo ci gën a yéeme mooy xëy na moom ni mu ko rangalee mooy nekk juróomeelu tomb, waaye nag ñun niñ koy rangalee mën naa nekk sax ñetteelu tomb wala ñaareelu tomb. Saaxibu taqdis dafa wax ni ni nga xam ne moom la Ashibli taarifa tasawuf Xarqaani taarif ko tasawuf, Alxusari taarif ko tasawuf. Nee na ñett ñi seen taarif bi dafa làmboo benn pas-pas ci pas-pasu ahlu tasawuf. Boo ko jàngatee mooy ban? Mooy wahdatul wujud, mooy gëm ne bor gëm ne lépp Yàlla la. Doomi aadama ji bu demee ci wanag wax daa di dugub ji nga xam ne moo nekkoon ci biir bi, waxtu nga xam ne ma ngay génn dugub jooji, subhaana malikil quddus, dugub jooji Yàlla la. Loolu pas-pas bu bona bon la boo xam ne saaxibu tax da ko askanal ahlu tasawuf. Loolu tamit te du saaxibu tax dong, ñu bari ci ñoom la. Cheikh Islam moo ko jëkk. Loolu tamit des na ko leeral muy wahdatul wujud. Wahdatul wujud nag xam naa fii du palaasam, am na feneen fu am na palaasam dëgg-dëgg ma nga ca biir téere ba la, waaye gannaaw junj na ko fii, la nga xam ne moom lañ ci waroon wax dañ koy xaaj ci digg bi, lenn li ñuy indi ko fii, wala ñu xaaj ko ñetti xaaj, ceer bi ñu indi ko fii. Moo di wax gi mu wax ne Xusari, Shibli ni mu taarif tasawuf daa làmboo wahdatul wujud gi nga xam ne moom la ahlu tasawuf gëm. Wahdatul wujud nag des na ko leeral mbokk yi, gën koo faram-fàccee ci gàttal rek. Moo di li ma wax sànq, mooy dugub ji nga xam ne moom la doomu aadama ji dugal ci biiram, bu dee ba waxtu ñu war a génn dugub jooji noonu yi, subhanallah, lu ñuy jaamu la, lu ñuy jaamu la. Maanaam loo gis rek Yàlla la, xataa ba ci dugub jooji di génn ci yow loolu Yàlla la. Maam loo gis rek Yàlla la, subhanallah. Si téléphone bi nga yor Yàlla la. Maanaam yow li ngay julli di nga woor yëpp, ki ngay jaamu mooy téléphone. Loolu mooy wahdatul wujud, moom la jublu nag. Ndax wahdatul wujud dafa am ñaari itibaar: wahdatul wujud inda al falasifa ak wahdatul wujud inda suufiya. Wahdatul wujud inda al falasifa nag moom la adiya salafi di jël copier ko nag indi ko ci ne moom la jël, moom lañ jël jaawale ko li ñuy wax wahdatu shuhud, te loolu des na ko leeral. Buntu boobu nag ngir naqaas ko mbokk yi, dañuy ubbi ñeenti tomb. Tomb njëkk bi moo dañuy ubbi ñetti tomb. Tomb njëkk bi moo di lan mooy wahdatul wujud? Wahdatul wujud mooy lan? Dañuy leeral ci ne tomb njëkk bi mooy wahdatul wujud dafa am wahdatul wujud ak wahdatu shuhud. Daa am wahdatul wujud, maana wahdatul wujud inda al falasifa ak wahdatul wujud inda suufiya. Des na ko leeral. Bu ñu ko leeralee pare, leeral ci ne wahdatul wujud inda suufiya bokkut ak wahdatul wujud inda falasifa. Wahdatul wujud inda suufiya mooy wahdatu shuhud, te loolu ñi koy leeral moo di waroom xam-xam suufiya ci suufiya ngi ci jëmam. Abdul Ghani Nablusi taalif na ci téere tuddee ko Idaaxul Maqsuud fi bayaani maana wahdatul wujud. Ahmad ibn Ajiba taalif na ci téere tuddee ko Taqyidaani fi wahdatul wujud. Kazalika leeral na ko ci téere boobu di Iqaadul Himam ci bi sharh al-Hikam al-Ataiya. Waaye tamit ki nga xam al-Imam Razi danañu ko leeral, wa kazalika Ibnu Taymiya Cheikh Islam des na ko leeral, wa kazalika gëstukat yi mujj yi nga xam ne dañoo bokk ci ahlu tasawuf mooy Mustafa Zaid des na ko leeral. Ñu leeral ci lan mooy wahdatul wujud inda suufiyya, ndax gaa ñi liñ jàpp ne mooy wahdatul wujud, lan mooy maana wahdatul wujud, ndax niñ koy waxee wér na, ndax maanaa biñ ko jox wér na inda suufiyya. Dafa gis ne wérut. Shattaana ma bayna al amrayni kama tabaa'adat al xadra wal xadra. Bu ñu paree ci loolu leeral mooy wahdatul wujud bil maana saxiix, leeral ay adillaam, wax mooy bi nga xam ne mooy wahdatul shuhud inda suufiyya. Ba pare nag daal di ñëw ci wax ji nga xam, wax yi nga xam ne moom la wax ne ci la wahdatul wujud nekk, mooy waxi Shibli ji ak waxi Xarqa waxi Xusari ji, daa koy taw ji léegi daa koy taxliil. Waxi Shibli ji lan lay firi, ndax moom lim ko yen attan na ko da nga gis ne da ko yen loo xam ne attanu ko. Waxi ki nga xam ne mooy Alxusari wa kazalika Xarqaani da leen yen loo xam ne attanuñ ko. Loolu mooy aju ci tomb juróom-benneel bi. Tomb juróom-ñaareel bi te fa nga xam ne mooy tomb bi mujj, wala sax mooy tomb bokk na ci tomb yi mujj, mooy daa wax ne daa toxal waxi si Abdul Qadir Jaylaani. Daan si Abdul Qadir Jaylaani ni mu taarif tasawuf day daa làmboo benn pas-pas ci pas-pas tasawuf yu juune ya. Mooy ban? Mooy pas-pasu dem ba nga xam ne mooy bàyyi ak takaalif shar'iyya, mooy bàyyi jaamu Yàlla lépp, bàyyi lépp, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi natt azaka, bàyyi lépp luy jaamu Yàlla nga daa koy bàyyi, lépp lu Yàlla tegoon ci kaw ci jaamu Yàlla nga daa koy sànni ci àll ba, daal di koy bàyyi. Nee na loolu parce que taarif Cheikh Abdul Qadir Jaylaani da koo làmbo, des na ko leeral moom it, ubbi ci benn tomb dong. Fa nga xam ne fa la ñuy daanalee mooy wax ji nga xam ne moom la toxalee ci Sahl ibn Abdillahi Tustari wala Tustari, ni ko Ibn Jazari wax ci sifatu safwa, moo di wax ji nga xam ne alayka bi suufiya fa innahum la yastakbiruun wala yastankiruun wa li kulli fi'lin indahum ta'wil. Wax jooju nga xam ne dañ koy wax, ñoom dañuy wax ne dafa làmboo Maanaam wax day wax maam dañ koy wax ne Sahl ibn Abdullah li mu wax nii kat li muy tekki mooy tasawuf ak daan dafay fay la, loo def rek ñu ne la baax na. Loolu des na ko leeral lan lay firi, gën a anam la lamboo, wuuteeg wax yi nii nga xam ni yéen gi nga xam ne wala gaa yi def naa loolu boo ko boolee juróom-ñett tomb lay doon. No tey jii dañuy yem ci benn tomb rek bu soobee borom bi tabaraka taala ba beneen yoon ak jàmm, ndax wér-gi-yaram gi mayoo ko. Ala kulli xaal loolu lañ bëggoon a talxiis, xam naa gudd na lool nag. Mbokk yi ñu ngi jégalu baax, xam naa ni muqaddima bi moom gudd na lool, waaye daanaka dañuy ñëw ci benn tomb jàngat ko mu jeex ba beneen yoon ak jàmm bu soobee borom bi tabaraka taala ci juróom-ñaari tomb yooyu. Tomb bi nga xam ne moom lañ njëkk mooy tomb bu njëkk bi. Saaxibu taqdis dafa indi taarif boo xam ne Sahl ibn Abdullahi moo ko taarif tasawuf. Léegi nag mu taarif boobu mooy lan? Daa wax ne wa yaqulu Sahl as-suufiyu man safa min al-kadar wamtalaa min al-fikar wanqataa ila Allahi min al-bashar wastawa indahu al-dhahabu wal-madar. Sahl ibn Abdullah wax ne suufi bi mooy ki nga xam ne daa àgg góorgóor ci jaam borom taala ba sell ci ay nëx-nëx, fees dell ak xalaat borom bi tabaraka wa taala, waaye wan ginnaaw mi dee fi jublu borom bi taala, waaye Yàlla fees ci xolam ba nga xam ne dara dootul mooy fees xol, wurus ak wu doj ñoo yem ci moom, maanaam dara dara fitul xol lu dul borom taala. Léegi taarif bi saaxibu taqdis nee na dafa lamboo benn pas-pas boo nee na buñ ko seetantal day lamboo benn pas-pas ci pas-pas ahlu tasawuf yi nga xam ne dafa juunu. Mooy lan? Al mubalagatu fi taqashuf ila haddi alwuquci fi rahbana wa najiduha fi taarifati kullin min assusari wa nuuri wa ruzabari. Nee na daal lamboo benn pas-pas, pas-pas boobu moo di lan? Mooy ëppal teg dëddu, ëppal ci taqashuf. Taqashuf dees na ko leeral ba àgg ci tabb ci rahbaniya. Nee na te loolu daa nee na tàbb ci ëppal ci taqashuf ba àgg ci rahbaniya, loolu daa bokk ci pas-pas adiya salaf, kii ne daa bokk ci pas-pasu as-suufiya. Nee na taarif bii nii moo koy tekki, muy lu doy waar. Taarif bi moom waxul lu mel noonu, ku ne xam ne waxul loola. Loolu ñu xam lu nusus mooy la def, mooy jël texte bi yéen ko lu attanut indi texte daal di taaliq, mu mel ni da nga ci am cër boo xam ne ñeneen ñi jàng amuñ ko ci. Loolu benn la. Mu indi keneen Abil Husayn an-Nuri, mi ngi faatu atum 295, bokkoon ci ahli tasawuf comme ni ko al-Qushayri di waxe. Moom daa taarif, daa indi benn taarifam indi mooy at tasawufu tarku kulli xaddi nafs. Tasawuf mooy lan? Mooy bépp cër ci cëri bakkan nga daa lépp loo xam ne cëru bakkan nga daa koy bàyyi, maanaam bëgg-bëggi bakkan yi nga xam ne bakkan da koo bëgg, xuduusu nafs, nga daal koy bàyyi, xeex ak moom, xeex ak sa bakkan ba bépp cër boo xam ne bakkan am na ko, mooy xuduusu nafs bi nga ko waxee mooy tawati bakkan yi nga xam ne bakkan da koo bëgg te mu nekk loo xam ne day gën a feebarloo ak ruux, mooy bakkan mooy dundal bakkan waaye mooy feebarloo ak ruux, mooy rey ak ruux, mooy xuduusu nafs nga xam ne ay cëram la. Moom Abil Xusayn nga xam ne kii nga xam ne ab sufiyank la, daa wax ne lii mooy tasawuf. Tasawuf mooy nga fexe ba xeex ak yooyu ba bàyyi, nga xeex ak yooyu yépp nga bàyyi ko. Des na leeral la mooy xuduusu nafs, des na ko leeral. Nee na tasawuf mooy nga xeex ak yii ba bàyyi ko. Saaxibu taqdis nee na taarif bi daa làmboo pas-pas bi ma waxoon sànq, mooy tàbbi ci raxbaan yi, li ñuy wax ak labbe, ak labbewu. Mu doxalaat keneen mooy Abi Ali, mi ngi faatu atum 322, jege woon salaf saalix lool, comme ni ko al-Qushayri wax, wa kadalik comme ni ko al-Karabasi di waxee ci téere boobu di at-taarruf li madhabi ahli tasawuf. Taarif boobu nag mooy lan? Daa wax ne as-suufiyu man labisa as-suufa ala al-qafa ala as-safa wa salaka tariqa al-mustafa wa at'ama al-hawa dhawqa al-jafa wa kanat ad-dunya minhu ala al-qafa. Kii daa wax ne suufiyanke bi mooy kan? Daa wax ne suufi bi mooy ki nga xam ne dafa àgg ci taqashuf ngir bañ a yëg bànneex, tax ngir not bakkan ci bànneex, tax mu ëpp li muy sol mooy as suuf, muy am leen. Mu sol maam koo xam ne sol am leen, waaye soobu yoonu Mustafa mooy sunna bi alayhi salaam, waaye xeex ak bakkanam, xeex ak bànneexam, bànneexam saa bu koy woo jëmi ko ci alkade, moom mu ñamal ko caf kak beccingel. Maanaam loolu lim ci bëgg jublu mooy mu wan ginnaaw bànneexam, xeex ak wan ginnaaw bànneex, waaye nag wan ginnaaw àdduna, mu jël àdduna teg ko ci ginnaaw doo xam mooy wan ginnaaw àdduna. Lii day mooy taarif bi. Nee na nag ñetti taarif yi mooy taarif sahli bi Ak taarif Abi Xusayn Nuuri bi ak taarif bi nga xam ne mooy Abi Ali, moom la taarif ne daa làmboo loolu nga xam ne moom la wax muy al mubaalaxatu fi taqashuf, mooy jotale ci taqashuf, mooy ëppal ci tasawuf ila xadd luquu fi rahbani, ba tàbbi ci ak labbe. Mbokk yi, lan mooy taqashuf? Taqashuf mooy lan? Taqashuf, mbokk yi, des na xool taqashuf mooy lan. Mooy Yàlla kat na la nga mën a am ay yére yu rafet, nga mën a sol ay yére yu rafet, mën a far ay grand mbubb, ay yére yu taaru, ay ganilaa yoo, maanaam yére yu gànjar, yére yoo xam ni foo romb rek ku la xool mu xoolaat la, ndax du bokk ak yére yi nga xam ne moom la ñu sol ci aada, nga xam ne dañ koy baaxoo sol, di ko sol lu baree bare. Nga xam ne am nga yére yu mel noonu, nga daa ko fay bàyyi nag, dem sol yére, dem tànn ay yére yu ràpp. En tout cas daal ci charte li la dina sant mooy na nëbb say awra. Nga xool yére yu ràpp, yére yu ñàkk solo, yére yoo xam nit daa nekk deesu ko xool di ko xoolaat di ko setantalaat, ndax amut ab taar, nekkul lu leqati. Nga tànn yére yu mel noonu yi nag, yére ràpp di ko sol ngir lan? Te jubluwoo ci ngistal, waaye dañ caa jublu, lañ ci jublu rek mooy lan? Mooy bañ a jël sa bakkan, bañ a jël sa yitte ji da koy def ci àdduna, bañ a jël sa yitte ji yëpp jëm ko ci maanaam surveiller sa bopp, bañ a jël sa yitte ji yëpp def ko ci toppatoo ay yére ki maanaam nit ñi di la xoolakat, toppatoo ay yére yi demee noonu. Bànneex boobu loolu ahlu tasawuf daan bañ, loolu ahlu tasawuf lu yuta la moo ci njëkk. Taqashuf moom niñ ko leer la ci comme ni muy rote ci az-zuhd li Ahmad ibn Hanbal, kadalika az-zuhd bu Waki' ibn Jarrah, wa kadalika az-zuhd bu Ibn Mubarak. Yuda la moo ci jiitu woon ñëpp, muy taqashuf googu yuda la moo ci jiitu woon ñëpp. Taqashuf gii nag moom la wax ni ahlu tasawuf daa bokk seen pas-pas mooy ëppal ci ba àgg ci li ñuy wax ar-rahbaniya. Dees na leer la mooy ar-rahbaniya. Léegi nag loolu li ci bëgg leeral mooy rahbaniya mooy lan. Ndax rahbaniya même bu fekkoon ni sax ahlu tasawuf daa bokk seen pas-pas mooy ëppal ci taqashuf ba àgg ci dugg ci rahbaniya, muy ak labbewu, ndax rahbaniya dafa xaram wala déet? Te soo ko leeral lan mooy rahbaniya. Ndax bu fekkoon ne sax li ngay wax ne moo nekk ci taarif tasturi bi ak abi Hasan ak abi Ali bi, bu fekkoon ne moo ci ne na wala problème newu ci, ndax rahbaani gi moom dafa dagan sharia. Te sa ko leeral li muy bañ rahbaani gi nga xam ne moom lay wax ne ahlu tasawuf dañuy ëppal ba tàbbi ci rahbaani googu, même bu ci tàbbi woon tamit lan la. Kon loolu mooy tax kon dañuy indi dalil yi tekk na rahbaaniya gi nga xam ne sax moom ngay wax jàppe ko aqida munxarifa, rahbaaniya googu dagan sharia. Loolu nag ñàkk comprendre rahbaaniya gi nga xam ne ak asar yi nga xam ne moo rot ci loo mu xadis yi nga xam ne daa rot mel ni luy dàq ar rahbaaniya, des na ko jàngat da koy gaaral, dafa dagan ci sharia. Kon loolu li ci njëkk def mooy dañuy njëkk dem directement la mooy ar rahbaaniya, dem ci al Ibn Arabi mu leeral ko leeral ba am solo ci téere boobu di ahkaam al Quran, lan mooy ar rahbaaniya ak yan, ndax ay xeet la, ndax dagan sharia ba dagan la mooy ay dalilam. Loolu bu ñu jàngee dana leer ci ne kon bu fekkoon ni sax li saaxibu taqdis waxal Sahel ak Abi Xasan Nuuri ak Abi Ali, bu fekkoon ne li mu waxal ne ñoo ko wax maam moo nekk seen taarif, bu fekkoon ne loolu wér na, problème amu fa, ndax loolu yi dafa dagan, daa am ay adilla, dafa am ay dalil ci alquran, am ay dalil ci sunna Yonent bi salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Ginnaaw bu ñu leeral dalil yi nga xam ne mooy tekk ne rahbaani dagan na, te moom da ko jàppe aqida munxarifa, dagan ak sharia, ba pare nag ñi ñëw ci texte bi nag moom leeral ci ne li mu wax ne moo nekk ci bi loolu néew ca, daa koy taxlil bu sooy borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, al imam Abi Bakr al Arabi al Qaadi al Maliki ci téere ba mu tuddee ahkaam al Quran ci volume 4 mi ngi leer la mooy ar-rahbaniya. Ibn Arabi ne rahbaniya dafa nekk ñeenti façon, dafa nekk ñeenti façon, wala dafa nekk ñetti façon ci yi gën a wér. Ñetti façon yi ba ci njëkk mooy al awwal, Ibn Arabi ne al awwal annaha rafdu nisaa, mooy wan ginnaaw jigéen, mooy bañ a takk soxna, mën a takk soxna ba pare nag bañ takk soxna, ne du ma takk, araamal ci sa bopp jigéen, nga xam ne nga ko araamal sa bopp ba pare nag fas ci sa xol ne boo takkee soxna ngay am bàkkaar wala ngay nangam. Mu ne nag bu dee boobu noonu waqad nusixa dalika fi diinina, bu dee boobu moom suñu diine ji dañ ko Yàlla da koo folli suñu diine ji, ñàkk takk soxna moom Yàlla da koo folli suñu diine, maam ñàkk takk soxna ci jublu ci ñàkk takk soxna koo xam ne la nga ca jublu yow mooy jàpp ne boo amee soxna yow boo takkee soxna wala boo jegee jigéen da ngay daal di takk wala ngay daal di am bakkaar. Loolu pas-pas la boo xam ne Yahud yi dañ koo gëmoon, rahbaniyatul yahud dañ koo gëmoon, ñi nga xam ñoo nekkoon ay labbe ca yahud ya dañ koo gëm sax far. Ne neen booba dañ koo nasaxal ci sunu diina ji. Bu ñaareel mooy mu ne ittixaadu sawaami'i. Kon loolu mooy rahbaniya, maam rahbaniya lay leeral. Rahbaniya du benn mbir, ñetti mbir moo composé rahbaniya. Kon jàpp jëlal bu njëkk mooy rafdu nisa, mooy wan ginnaaw jigéen. Bu ñaareel mooy ittixaadu sawaami'i lil uzla. Nee na bu ñaareel bi nga xam ne daa bokk ci rahbaniya mooy wan ginnaaw nit ñi, bañ a dëkk ci biir nit ñi, waaye dem ca àll ba nga dëkk fa, dem ba ca àll ba yow dong nga sam fa kër dëkk fa, wala dem ca xur ya wala ca montagne ya wala bërëb ya nga xam ne daa àll nga xam ne kenn du la fekk, kenn du la yàqal, kenn du dox sa diggante sa borom, nga jàppee fa ab dëkkukaay ngir wéet fa. Ibn Arabi nee na wa zalika mandubun ilayhi inda fasadi zaman, loolu sopp nañ ko, lu ñu sopp la bu jamono yàqoo. Dëgg la, lu ñu sopp bu jamono yàqoo, ndax xadis Abi Dar yonent bi sallam ko wax, yonent bi dafa wax Abi Dar ne ko jamono dana ñëw ba nga xam ne li gën ci dundu nit ki mooy mu jiital ay gàttam ci àll ba, beddu ko nit ña res ci ñëw. Kon gis nga ñaari maana, ñaari ngoog ci composé rahbaniya. Bi ci njëkk mooy nga araamal ci sa bopp takk soxna, ba pare nag araamal ci jigéen, ba pare jàpp ne boo jegee jigéen ñi da ngay am bakkaar. Araamal boobu nag dañ koo nasaxal, dañ koo foole ci sunu sharia ji. Doonte am na ay teqal nag, ñàkk takk soxna leerloon naa ko ci ne du force, du farata, daa am fu muy nekkee farata, waaye burul foofu noonu am na ñeenti bërëb yoo xam ne du fa force, léegi-léegi sax mu xaraam, comme ni ko ulama maliki leerle, ni ma ko leerle woon ci ni ko Ibnu Yunus leerle ci aljaami, wa kadalika ni ko Ibnu Qudama leerle ci almughni, ak waram xam-xam ni ma leerloon naa ko. Kon gis nga ne am na ñaari maanan ci arrahbani. Ñetteel mooy siyaaxatuhum wa hiya naxwu min, mooy siyaaxa mooy wëreelu. Siyaaxa mooy lan? Mooy topp got yi, topp àll yi ngir wër ak jàngat mbindeef borom bi tabaraka taala, mbir yi nga xam ne dafa yéeme te mu nekk ay mbindeef nga di ko jàngat. Ibn Arabi nee na ñett yi mooy composé arrahbaniya, mooy ak labbe. Ñett yi nag ndax daa nekk loo xam ne boo ci nekk rek da ngaa nekk ci pas-pas, da ngaa nekk ci pas-pas bu jàdd, wala da ngaa nekk ci loo xam ne du sunna? Déedéet. Bu dee bu njëkk bi mooy ñàkk takk soxna, rafdu nisa, loolu dafa am teqale. Teqale bi moo di bu fekkee ni ñàkk mu jar ñàkk takk soxna rek, loolu du rahbaniya. Ay fekkee da ngaa araamal ci sa bopp takk soxna ngir defe ni boo amee soxna da boo maam boo takkee soxna xëy na ni pas-pas bi ci yahudi amoon mooy boo jegee jigéen wala nga dugganteeg jigéen wala nga am soxna, loolu da lay sobeel yow, wala maanaam loolu bàkkaar la, pas jàpp da nga koo jàppee ak mooy. Bu boobaa loolu moom dañ ko, loolu moom dafa xaraam, dëppoo na ci dafa xaraam. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa ñàkk takk soxna ngir ay mbir da nga koo soxla wut, ni ko waroon xam ne leerle ulama maliki leerloon naa ko ci jotaay njëkk ya, dëppoo nañ ci ne bu fekkee da ngaa ñàkk takk soxna ngir ne xëy na da nga koo soxla wut, tàngoor wi nga xam ne mooy nekk mooy daw ci ab waxambaane, mooy daw ci doomi aadama nga xam ne day aajowoo soxna, bu fekkee dawut ci yow, tàngoor woo dog na, soxla woo ko, Ibnu Qudaama nee na loolu moo gën nga bañ koo takk di concentré ci jaamu borom bi tabaraka taala, moom moo gën fuuf. Kon loolu daa am teqale. Kon ñàkk takk soxna rek bi caagi ne ar-rahbaaniya la, waaye ñàkk takk soxna am ci yéene bi ci yahudi am bu ci na labbe maanaam ruhbaan mooy labbe yi nga xam ne ñoo nekkoo ci yahudi yi, laay jëm ko Yàlla di wàcc la yooye noonu boobu lañ nasaxal ci sori sharia ji. Boobu mooy bi nga xam ne moom la yonent islam waxoon Ali Abi Talib ak Usmaan ibn Maz'un, ne leen fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp ko wan ginnaaw sama sunna bokku ci man. Bu ñaare mooy ittixaadu sawami lil uzla, mooy dem ca àll ya, dem bërëb yoo xam ne xëy na ña fa dëkk bëriwut wala bëriwut ay nit, yow doo nga dëkk fa ngir bañ nit, ngir bañ a dëkk ak doomi aadama yi mu lay gàllankoor, muy ak beru ngir mën a sa borom tabaraka taala. Loola moom du ak rahbaniya, bal lu ami dalil ci alquran, lu am dalil ci sunna ci islam. Ci xadis Abi Dar yaa wax na Abi Dar ne ko la yatiyanna alaykum zamanun yakuna xayru ma lil muslimi ganamun yatba'uha biha shaghafa aljibal. Xadis la boo xam ne ci ñaar laf jamono dana ñëw lay gën ci alalu jullit bi mooy mu dem mu bedd ko nit ñi, dem ca gott ya, ca àll ya, ca bërëb yi weet ya, nekk fab ay gàttam di sàmm, di jéem a wut la mu lu mu dundale boppam ak di jaamu borom taala, wan ginnaaw jigéen, wan ginnaaw nit ñi, ndax boobaa jamono day yàqu-yàqu goo xam ne boo dëkkaaleeg nit ñi nga yàquwaale. Loolu moo koy waral. Moo tax Ibn Arabi ne wa zalika manduban ilayhi inda fasadi zaman, loolu sopp nañ ko bu jamono yàqu. Kon bu dee ba rahbaaniya bi hada al maana Loolu dagan na sharia, du lu xaram ci sharia. Bu dee rahbaniya bi maana uzla dagan na sharia. Bu dee rahbaniya bi maana as-siyaaxa tamit Ibn Arabi ne dagan na ci sharia. Kon rahbaniya ci jëmmam lii mooy rahbaniya mbokk yi, lii mooy ak labbewu. Rahbaniya gi xaraam mooy lu wuuteeg lii. Labbewu gi nga xam ne daa xaraam mooy ñàkk takk soxna pare jàppe ko di ca woote, di woote ci ñàkk takk soxna, jàpp ne takk soxna ci lu dul teqante li ci waram xam-xam yi def. Ku demee ni Xalil Ahmad, Xalil ibn Isxaaq ci at-Tawdih, wa kadalika Ibn Yunus teqantal gi mu ci def, Ibn Battal, Ibn Bashir, boo demee ci Xanaabila Ibn Qudama, boo demee ci Shafiiya yi al Iraqi ak an-Nawawi rahimahullahu tabaraka taala, boo demee ci Zahiri yi Ibn Hazmin ca maratibul ijmaa, teqantal googu ñuy def. Kon loolu mooy ar-rahbaniya mbokk yi. Li saaxibu taqdid wax ne daa bokk ci pas ahlu tasawuf te mu juunu mooy tabbi ci rahbaniya, ëppal ci taqashuf ba tabbi ci rahbaniya. Loolu daa bokk ci pas ba daa moo nekk ci taarif bi tafsir taarif ak ay Nouri. Rahbaniya googu, rahbaniya bu fekkee buñ ko teqanteel ci maana bi, rahbaniya moom dagan na, du pas-pas bu juunu. Mooy lan? Taqashuf, bu dee taqashuf gii lay wax boobu yëpp dagan na, loolu daa dagan sharia, dafa am ay dalil ci alquran ak sunna. Taqashuf gi nga xam ne moom la saaxibu taqdis mooy docteur Ahmed Lo wax ne taqashuf daa bokk ci pas-pasu tasawuf yi nga xam ne daa jàdd, mooy ay aqaid munxarifa la. Ba pare nag daa nekk ci, boo ko xoolee ci taarifu ñett ñooñu da ko ci gis. Taqashuf googu noonu dafa am ay dalil, rahbana googu dafa am ay dalil. Dalil bi bokk ci la koy tekk mooy xadis boobu nga xam ne boo demee Sunan Abi Dawud, al-imam Abi Dawud génn na fa xadis boo xam ne wax ne xaddatana Alxasan ibn Ali, xaddatana Yazid, xaddatana Aljurayri an Abdillah ibn Burayda anna rajulan min ashaabi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam raxala ila Fadalat ibn Ubayd wa huwa bi Misra faqadima alayhi faqala ama inni lam atika zairan walakin sami'tu ana wa anta hadithan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rajawtu an yakuna indaka minhu ilm. قال ما هو؟ قال كذا وكذا. قال فما لي أراك شعثا وأنت أمير الأرض؟ قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينهانا عن كثير من الإرفاه. قال فما لي أراك عليك حذاء؟ فما لي لا أرى عليك حذاء؟ قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نحتفي حذاء. Xadis bi mi ngi ci Sunan Abi Daawud ci kitaabul libaas. An-Nasaa'i tamit génn na ko ci as-Sunan al-Kubra. Nasaa'i génn na ko ci weneen yoon boo xam ne mooy yoonu Ismaïl ibn Ulayya. Kadalika al-Mizzi rotal na ko ci at-Tuhfa, mooy Tuhfatul Ashraf. Nasaa'i génn na ko, Tabarani génn na ko, Bayhaqi tamit génn na ko ci as-Sunanul Kubra. Xadis bi lan lay wax? Nga gis ne xadis dalil lay doon ci léegi nga xam ne saaxibu taqdid moom lay kii muy taqashuf googu muy bañ, muy ñàkk yittewoo ay sol ab colin, bañ ñàkk maanaam ngay booy sol rek da ngay sol ay yére ràpp, yére yu maanaam yére yu ñàkk solo, waaye doo nekk koo xam ne sax su fuñ la fekk yaa ngi sol ay dara, ay yére yu rafet yoo xam ne la muy tekki rek. Donte nag mag ñi daan nañ wax ne ak dëddu adduna dee su ko xamee ci ay yére, maanaam dëdd adduna tënku wut ci ñàkk, tënku wut ci comportement, tënku wut it ci kazalika ñàkk sol yére yu baax. Loolu mat naa xam. Waaye loolu borom mag ñi boo gisee ñu koy wax ñaare, boo ci gisee ñu ci bëree bëri tënku wut la ñuy wax, tënku wut. Waaye daa bokkoo ci xeetu taqashuf bi wax yu itam jàngal na ko, mooy xadis bii. Abdullah ibn Burayda dafa wax ni benn waay kenn la woon, benn kenn ci saxaaba yi dafa mës a daal di laxas dem ci fële ci Misra, ci ku ñuy wax Fadalat ibn Ubayd, kenn ci saxaaba yi ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain. Boobu jamono jooju nag Fadalat ibn Ubayd moo nekkoon amir ca Misra, moo nekkoon amir ca Égypte boobu ca Misra, nga xam ne moo nekkoon buur ba, maanaam moo nekkoon amir ba, moo nekkoon njiit la, moo nekkoon président ba. Bi mu ñëwee waa ji ne ko man day dikk gi ma dikk ci yow nii, maanaam ñëw gi ma ñëw Misra ci yow mi, ñëw ma ngir ziyaara si la. Waaye li ma tax a jóg mooy damaa fàttaliku ne benn bis man ak yow toogoon nañ ci Yonent bi salaam, man ak yow ñu dégg ab xadiis, Yonent bi salaam am lu mu waxoon, te man xaw naa am na lu ma ci fàtte, te man ak yow ñoo ko déggandoo woon. Xëy na ma yaakaar ne su ma ñëw ci yow di li ma fàtte di nga ma ko mën a gàggante, xëy na yaa ma koy gën a takk, yaa ma koy gën a mokkal. Fudayl ibn Ubayd booba jamono jooju moo nekkoon amir, mu ne ko lan la, maanaam mu ne ko lan la?
Mu ne ko nangam ak nangam. Bi mu ko tontee pare mu daan ne ko fama li araka sa'isan wa anta amirul ard. Waa ji daal di wax, daal di laaj Fadala, nga xam ne Fadala moo nekkoon Amir bi de. Waaw, waa daal ne ko, daal di laaj Fadala ne ko yow, waaw yow Fadala, maanaam lan moo tax nii nga mel nii? Boo fekkee Fadala mi ngi fagg daal di pëdd, sol ay yére ñàkk solo, sol ay yére ràpp, yére yoo xam ne ku dëdd àdduna dëgg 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 te dëdd ma te dëddantu wut moom moo koy sol. Doonte nag dëdd moom tënkuwut ci ab colin, waaye ab colin léegi-léegi mu tegtale ko. Loolu ça dépend ci xeetu doomi aadama gi, mooy nit ki nga xam ne ni muy solee bàyyiwu ci xel, bàyyiwu xel ci ni muy solee, kooku ñaare am colinam dana tekki ak dëdd addunaam. Waaye du caagi nit ki loolu mat naa xam mbokk yi, damay bañ ñu am ci, damay bañ ñu am ci suul fahm, amul taarud ak li ñuy wax ne dëdd àdduna tënku ci ay yére. Ah kay, am na ci ñoo xam ne seen dëdd àdduna ñu ngi koy xamee ci seen colin, ça dépend ci nit ki ni muy solee ak ban yitte la am ci ni muy solee, ndax moom mi ngi bàyyi xel li muy solee. Boo dee ba sentir nit ki li muy sol moom bàyyiwu ci xel, nit ñi ci bàyyi xel, ku jàppal ni xol ba ci jëmmam moo koy def loo. Waa ji laaj Fadaala ne ko waaw yow lan moo tax nga nekk amirul ardi, nga xam ne fii Misra yaay président bi, te instant bi yaay ngi nii ñi nga fag gi sa yére ràpp yi nga sol ba pare nag boole ko am ak tilim, am ak ab pënd, lu waral loolu? Fadaal ne ko day inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yanhaana an kasimin irfa. Li ko waral mooy yonent bi alayhi salaam day dañu daan tere noos gu bëri, dañu daan tere xew gu bëri, dañu daan tere bëgg àdduna. Irfaax mooy lan? Mooy bëgg àdduna lool, mooy bëgg jamono ji nekk rek ngay sol yére yi gën a rafet, fu ñu la fekk yaa ngi ab dara, fu ñu la fekk yaa ngi ak gañe la, fu ñu rek yaa ngi yére yu leer xat yu xotom xotoñ. Yaa seen dañu ko daan tere, dañu daan tere li ñuy wax bëgg àdduna, bëgg àdduna ci ab colin, bëgg àdduna ci aw maanaam ci aw ñam, bëgg àdduna ci mbir yu bëri bëri, li ñu daan tere. Léegi nag taqasuf gi yonent bi salaam moo leen ko jàngaloon. Loolu saxibu taqi di tuddee rahbana, yonent bi salaam moo ko jàngal saxaaba yi. Waa ji ne ko waaw tayib, fama lii la alayka xidaan, waaw li tax man lan moo tax gisuma nga sol ay dàll? Nga xam ne jamono ji Fadala moo nekkoon buurub Misra, subhanallah, moo nekkoon amiru Misra, moo nekkoon président Misra jamono jooja, moo nekkoon njiit la, mooy la daloon kii rek saxaaba boobu yi mooy Amr ibn Saïd, Saïd ibn Amr al-Jumahi, nga xam ne moo nekkoon Amir fële ca Dimashq, ci Dimashq, ànd ak nag ba ñuy lim ñi gën a ñàkk moo nekkoon Amir ba de, moo nekkoon, waaye ba ñuy lim ñi gën a pauvre moom moo nekk ca kaw liste ba. Loolu dañuy da ngay gis ne kon lu mel nii xeetu doxalin demee nii suufiyaan yi jëkke wuñ ko, saxaaba yi ko jëkke. Fadaala ne ko, waa ji ne ko waaw lan moo tax gis ma nga sol ay dàll te yow yaay amiru Misra? Mu ne ko kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna an naxtafiya ahyaanan, yonent bi alayhi salaam dañu daan digal léegi-léegi ñuy fàndaañu, maanaam ñàkk sol dàll la. Yi salaam moo daan yar saxaaba yi ci dëddu àdduna ak ñàkkal solo àdduna ak wan ginnaaw àdduna. Moo tax ma leen daan tàggat léegi-léegi ci ñàkk sol dàll ngir tàggat leen xar seen xol, wa kadalika ñu ñàkk ñu wan ginnaaw àdduna. Bu dee li saxaaba taqris di wax taqashuf muy rahbaniya, mooy taqashuf àgg ci rahbaniya, nga xam ne yow da ngay dem ba kenn dul xàmmeeti yow, fu ñu la fekk yaa ngi sol ay yére ràpp di sol ay lu ñàkk solo. Loolu fekkee loolu mooy tabi rahbaniya, ndax nañ xam ne loolu dafa am dalil. Xadis baa ngoog mi ngi ci sunna Abi Daawud, muy xadis bu wér. Ki nga xam ne moo ci nekk mooy Saïd ibn Iyas, Saïd al-Jurayri, mooy Saïd ibn Iyas, dafa amoon ixtilaat waaye am na mutaabaa, muy xadis boo xam ne Albani ci jëmmam wéral na ko. Muy xadis boo xam ne Albani wéral na ko. Al-imam al-Xataabi boo demee ci Maalim sunan bi sharh Sunan Abi Daawud day wax ne al irfah al istikthar min az-zina wa an la yazala yuhayyi'u nafsahu wa aslahu min ar-rafah wa huwa an tarida al-iblu al-ma kulla yawmin fa ida waradat yawman wa lam tarid yawman fa dhalika al-khib. Karaha Rasulullah sallallahu al-ifrat fi at-tana'um wa at-tadalluk wa at-tadahhun wa at-tarjil fi nahwi dhalik min amri an-nas. Nee na ñu bàyyi xel leen nag li nga xam ne mooy irfaax gi bokkut ak nag set gi nga xam ne bokkut ak set laab ngir jëm mën a jaam borom taala, laab gi nga xam ne mooy mën a moom ngay def ngir mën a jaam borom taala. Loolu Ibn Abdul Barr def dana ko leeral te al-Istizkar des na ci ñëw. Alxataabi nee na xadis bi li ñu jàng li ci nekk mooy al irfaax gi mooy al irfaax mooy al istiktaar min az-zina, mooy nit koo xam ne da nga bëri looy sol rafet, da nga bëgg yére bu rafet, maanaam yére bu rafet daal daa nekk sa xol bi. Xadis bi nag amul taarud ak li Isa waxoon ni inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, amul taarud seen diggante.
Moo di xadis da nekk fànn gu doy war ci même boobu fekkoon ne dañ ko lijjanti ci wàllu sanad ba mu jeex tak, ci wàllu diraaya, ci wàllu maanan, loolu dafa am ñu ko moom. Bi càgg ne da ngay jug rek jàng ñaari xadis di firi. Taarudul adilla bokk na ci li gën a def nit ci borom xam-xam. Li tax borom xam-xam njëkk yi daa di raw ñu mujj ñi mooy ñoom iskaalaat yi mel ni liñ daan lijjanti seen dund gépp dañ koy defoon, seen xalaat yi def ko ci lijjanti iskaalaat yi. Moo tax ngay gis ngay Abi Jaxfar Taxaawi taarif ay téere tuddee ko mushkilul xadis, mushkilul athar. Moom sax leer na xadis bi des na ci ñëw at-Taxaawi. Nga gis Abi Bakr ibn Uraybi, Ibnu Qutayba taarif te tuddee ko mushkilul xadis wala muxtalaful xadis yi demee noonu yi. Loolu moo tax da ngay gis ne bokkuñu ñi nga xam ne daanaka ñaar dañuy jàng ñaari xadis toog def sa bopp ustaaz. Ki nga xam ne mooy alxataabi nee na xadis bi li muy tekki mooy irfaax gi ci nekk, irfaax gi nekk xadis mooy bañ a maam nekk koo xam ne doo maam nekk koo xam ne ba bëri loo xam ne bëri looy sol rafet, bëri loo xam ne danga ko maam ba pare nag bëgg ko sa xol. Jamono ji nekk yaa ngi préparé sa bopp, jamono ji nekk yaa ngi xool sa bopp li nga sol, yaa ngi xoolaat sa bopp yi demee noonu nii. Loolu mooy al irfaax. Loo alxataabi Abi Suleymaan nee na loolu la saxaaba wax ne yonent bi daan nañu ko tere ngir def ci ñoom li ñuy wax ak dëdd àdduna ak it woyofal àdduna. Kon boobu benn la. Kon loolu may tekki ne kon bu fekkee loolu saaxibu taqdis, bu fekkee li ngay wax ne moo li muy wax ne moo nekk ci taarifu Sahli bi ak Abi Ali bi ak Abi Xusayni bi mooy lan? Pas-pas suufiyank boobu nga xam ne dafa juunu, moo di ëppal ci taxasuf ba àgg ci rahbaniya. Rahbaniya loolu muy wax rahbaniya mooy ëppal googu noonu, loolu dafa am ay dalil sunna si bi ñu moo ko daan jàngale, daan na jàng sa saxaaba yi léegi-léegi mu am na ci ñoo xam ne mu leen tere sol dàll, mu leen tere it ak xeewu, lépp loo xam ne lu neexal ci bakkan mu leen ko daan tere léegi-léegi. Ba tey kadalik kon loolu benn dalil la bu koy teg. Beneen xadis a ngi nii muy xadis Abi Umaama al-Baahili. Ba demee sunan Abi Daawud, sunan Abi Daawud day nettal benn sanad, xadisana Ibn Nufayl, xadis boo xam ne Abdullah ibn Kaab bin Malik moo ko jëlee ko ci Abi Umaama, mu ne ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما عنده الدنيا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تسمعون ألا تسمعون إن البزازة من الإيمان إن البزازة من الإيمان يعني التقحل. Xadis boobu al-Imam Ahmad nettal na ko ci musnadam, al-Imam Abi Daawud kazalika nettal na ko ci sunanam, Ibn Maaja nettal na ko ci sunanam ak ñeneen ñu dul ñoom, Ibn Abdul Barr nettal na ko ci al-Istidkaar. Muy xadis boo xam ne muy xadis bu wér. Xadis bi li nga xam ne mooy maana bi mooy lan? Maam xadis bi li nga xam ne mooy maana bi mooy lan? Mooy benn bis Abi Musa Baahili ne benn bis saxaaba yi dañoo toogoon ci kanamu islam, ñi bi ñuy waxtaan doon ñu daan tudd àdduna, ñu daan wax mbirum àdduna, nga xam ne àdduna ak la ci aju, nga xam ne ñi tàmbali dugg ci waxtaanu àdduna, waxtaan woo xam ne la muy tekki mooy ñii xëy na seen xol jugeegut ci seen xol dañagut ci màggal àdduna bu baax a baax. Yir ataan daa ne waaye déglu leen, déglu leen, xanaa du ngeen déglu, daa koy baam ñaari yoon, daa ne leen inna al bazazata min al iman. Bazazata mooy lan? Al bazaza mooy ak ràpp. Al bazaza mooy ak ràpp, mooy lan? Di sol yére yu ràpp, maanaam di sol yére yu ràpp ak wan ak yor melokaan woo xam ne la muy tekki mooy lan? Da nga yitteelu àdduna, àdduna da nga koo joxul yitte. Loolu Yonent bi alayhi salaam daan na leen daa bokk ci ak ngëm borom bi tabaraka wa taala. Loolu nga xam ne moom la saaxibu taqdis tuddee ar-rahbana, mooy tàbbi ci rahbaaniye googu muy tuddee pas-pas bu jàdd. Loolu daa ma dalil, dalil yi am solo kenn xamu nu toll. Bazaza gi, baata bazaza bi ko Ibn Asir di firi ci an-nihaaya fi gharib al-hadith day wax ni al bazaza rasasatul hay'a. Bazaza mooy lan? Mooy bazaza mooy lan? Mooy rap, mooy koo xam ne melokaan boo gisee daa rap, ay yére ñàkk solo lay sol, day sol ay yére ñàkk solo, mbubb mu ñàkk solo lay sol. Foo ko du nekk koo xam ne foo ko fekk bëgg àdduna day feeñ ci ab colinam, foo ko fekk ma nga ràngoo ay ganilaam, ma nga ràngoo ay kadalika ay maanaam ay xartumam yu gën a cher. Waaye déedéet, waaye nag bazaza mooy lan? Mooy koo xam ne bazaza mooy loo koo xam ne foo ko fekk rek ñaare li ëpp ci li nga koy gis, xam ne xëy na bu dul bisu àjjuma, li ëpp ci li nga koy gis ay yëre ràpp lay sol.
Maam yére yoo xam ne la muy tekki mooy kii la muy doyee yére lenn la, muy muur ay awra képp la, waaye doy wuti leneen, doyewu ko sol ay yére ngir bànneexub nit ñi lay xool wala ngir bànneexub taaru. Loolu la Ibnul Asir wax ne loolu mooy arrasaasa. Xadis boobu yutu asalaam nee na lu mel noonu daa bokk ci ak ngëm borom bi taala, te loolu ñoom seen mazhab bi ñoom dañ ko jàppee ak teengal, te loolu daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo rey jàppee ak teengal, te loolu daa bokk ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Alayhi salaam nee na loolu daa bokk ci ngëm borom bi taala. Dàqanduwul nag yeneen xadis, loolu danaa ko leeral bu soobee borom bi taala, danaa ko leeral. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la waram, loolu moom bokk na ci dalil yi koy tekki li muy tuddee raxbana, loolu dafa am ay dalil. Moo tax boo demee ci al-Istidkaar bu Ibn Abdul Barr bi mu koy sharx day wax ne xadis bi maanaam tekkiwut ne sharia daa bañ li ñuy wax ak set, déet, set maanaam set nit mën naa set wicc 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 te du sol loo xam ne boo ne ko jàkk di ko xoolaat wala ñu koy bàyyi xel, déedéet. Loolu daqanduwut ak set, setu yaram ak set gi nga xam ne mooy aju ci wàllu yére. Waaye Ibn Abdul Bari nee na wa yadullu ala anna qawluhu alayhi salaam albazazatu min al iman arada bihi ittiraaf alshahwa fi lmalbas wal israaf fii. Yi asal li mu bëgg wax mooy koo xam ne bu solee ab yére, maanaam day am bànneex ci sol yére. Xam nga nit ki nga xam ne da àdduna day jógu ci xol bi, kooku day am bànneex sax ci yére yi mu sol sax da ci am bànneex. Maanaam bu solee ab danaa wala bu solee ab mas bu solee rafet rafet, loolu moom yàkkamti lu dul génn pour nit ñi xool xool googu da ci am bànneex. Loolu daa bokk ci xeeti bëgg àdduna yi ak ëppal ci nekk ngoo xam ne koo fekk koo xam ne foo nga fekk rek ñaari léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan yére bu mosol du boo solaat yi demee noonu yi. Waaye sariya daa bëgg jullit bi jamono ji nekk mu xam ne li tax ñu indi ko ci àdduna ji du lii, daa am objectif bu tax ñu indi ko ci àdduna ji. Bu jàppee ne àdduna ji la Yonent bi salaam waxoon rek, innama dunya la Yonent bi salaam waxoon àdduna li ma ko jàppee moo di ak ker goo xam ne dama doon tukki jaar fa daal di ker demaat ma yoon. La waykat waxoon ne habib dunya tusaqa ilayka afwan alaysa masiru zalika ila intiqaali wa ma dunyaaka illa mislu dhillin azallaka xiinan summa azana bi zawali. Loolu Ibn Abdi Bari kon noonu la sarxi xadis bi. Kon rahbaaniya gi muy wax ne bu fi tasawuf daa bokk seeni pas-pas mooy tàbbi ci rahbaaniya ak labbewu ëppal ba tàbbi ci rahbaani ba tàbbi ci al labbewu. Loola rahbaaniya googu dafa amee dalil. Bu fekkee rahbaaniya ci wàllu colin taqashuf googu noonu dafa amee dalil ci sunna islam, kon xadis bu bokk na ci xadis yi nga xam ne ñoo koy tekk. Kon loolu def naa ni leer na. Boo demee ci mushkilul athar, boo demee sharh mushkilul athar bu at-Tahawi, Abi Jaafar at-Tahawi bi sharh xadis bi dafa wax ni xadis bi mooy xadis bi al bazaz min al iman, lam ci jur mooy at taqashuf. Bazaz mooy taqashuf. Taqashuf bi saaxibu xadis di wax ni ahlu tasawuf ñoom dañ koy def ba tàbbi ci raxbaana. Taqashuf googu yu islam daa bokk ci ak ngëm borom bi taala. Ar-rahbaani tamit kazalika daa bokk ci ngëm borom bi tabaraka taala. Boo xoolee nag xadis bi day xaw, boo xoolee xaw mel ne lu xaw a fenqalu ak yeneen xadis yi, lu mel ne inna Allaha ida an'ama ala abdihi nicmatan ahabba an yura athar nicmatihi alayhi, waaye amul ak fenqalu. At-Tahawi jamcu na ko ci xadis, jamcu na xadis bi. Ibn Abdil Bar jamcu na ko ci al-Istizkar, wa kadalika Abi Suleyman al-Xataabi jamcu na ko ci Maalim as-Sunan. Ñoom ñëpp la nañ ko jamcu mooy xadis bi dàqonte wut ak xadis yooyu. Kon loolu def naa ni leer na. Kon li nga xam ne moom la saaxibu taqdis di wax ak di ko bañ ak di ko askan tasawuf di wax di ko jàppe comme manhaj boo xam ne munxarif la, moom nee na pas-pas bu jàdd la, pas-pas bon la, loola wérut, ndax loolu dafa am ay dalil ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Kon ñaari xadis yooyu bokk na li ko tegtale. Bokk na ci xadis yooyu ba tey mooy xadis boobu nga xam ne Tirmidi génne na ko, Bayhaqi génne ko ci Shu'abul Iman, kadalika Tabarani génne ko ci al-Mu'jam al-Awsat, Abi Nu'aym al-Asbahani, al-Hakim, al-Fasawi ci al-Ma'rifa, ak ñi ko ak ñeneen ak ñeneen. Bayhaqi génne na ko ci as-Sunan, muy xadisu Anas, maanaam Anas al-Juhani, mooy xadis bi nga xam ne Anas moo ko nettali, Anas ibn Malik. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, Imam Ahmad nettal na ko, nga xam ne Yonent bi alayhi salaam daa wax ne man taraka libaasa tawaaduan lillahi wa huwa yaqdiru alayhi da'aahu Allahu yawma alqiyamati ala ru'usi alxalaiq xatta yuxayyara min ayi xulali al-imaani shaa yalbasuha. Yonent bi salaam nee na képp koo xam ne da ngaa bàyyi am colin ngir toroxlul borom bi tabaraka wa taala, Te it ba nga koy bàyyi boobu amoon nga ay yére rafet, amoon nga ay yére yu baax. Yowmal xiyaam borom taala da lay woo ci kanam mbindeef yépp, jël takkaay yi gën a rafet tànn loolu bu la ci neex nga sol ko, jël wurus yi gën a gànjaru, yére yi gën a rafet ci aljanna tànn loolu ko ci kanam mbindeef ñëpp di la gis. Loolu nga tànn bala ca soob, bala ca neex, bala ci gën a rafet ci yow nga la koy jël, Yàlla dala koy teral ci kanam mbindeef yépp. Loolu mooy kan? Mooy ki nga xam ne daa nekk fii ci àdduna, am na ay yére yu rafet xëy na, am na yére yu mën a dàkkee bànneex, yére yoo xam ne boo ko solee nit ñi danañ ko xool di ko bàyyi war xel, wala bu ko solee bët yi danañ jàkk di ko xool, mu daal di koy bàyyi lan, mu daal di bàyyi loolu lépp, sol yére yembadi ngir lan? Toroxlul borom bi tabaraka wa taala. Kooku yowmal qiyam borom taala dan te xadis boobu xadis wéral Albani, boo dem ci silsilatul ahadis saxiixa moom wéral na xadis boobu, nee na xadis du Albani dong sax, dama ko indi rek iqaamatan lil xujja, waaye Zahabi wéral na ko ci at-Talxiis, Alxaakim wéral na ko, ñi ko wéral bari na lool ci waram xam-xam wéral nañ ko. Xadis boobu lu muy tekki mooy bu fekkee ni bàyyi yére yi rafet yi dem ci yére ràpp yi di ko sol, loolu mooy taqashuf, loolu mooy rahbaniya. Bu fekkee loolu lay wax mooy pas-pas boo xam ne daa bokk ci ahlu tasawuf ni ñu ko jàppee, mooy pas-pas bu jàdd. Loola yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale. Def naa ne indi naa ñetti xadis yu bokkut yoo xam ne yëpp wér na, jóge ci yonent bi alayhi salaam wala ci ay saxaaba yi tamit kazalika noonu lañ daan doxe, muy woyafal mbirum yére, woyafal mbirum am colin. Am na yeneen xadis yu ñëw nag, waaye xadis yooyu dàqandiwut ak yii, loolu mat naa xam. Xadis yu ñaare bu ñëwee benn la muy wax, benn yi mooy sol yére yi gën a rafet ngir julli ajjuma, wala sol yére yi gën a rafet ngir bu fekkee sant bu taala képp mu ci jublu. Bu fekkee nag sa xol am na geneen wet bu mu gën a jëm, war a xam jam nañ ko comme ni ko Taxaay waxee, wa kazalik comme ni ko Alxatabi waxee, comme ni ko kazalik Ibn Abdul Bari leeralee. Kon loolu dafa am dalil, rahbaani yi jëmmam dafa am dalil, taqashuf dafa am dalil. Waaye ba muy tagg Ibnu Taymiya, boo demee ci al uqud durriya fi manaqib Cheikh Islam Taymiya, day wax ne wa taqashufun wa tasawufun wa tilawatun wa ibadatun wa siyamatun wa qiyaamu. Ne Cheikh Islam dafa am taqashuf. Cheikh Islam jëmmam bañ koy tagg dañ ko mel li ñuy wax taqashuf. Ibnu Qayyim nee na Ibnu Taymiya daan na sol ay yére yoo xam ne da koy sol, daan na sol, nekkutoon koo xam ne foo ko fekk maam di dem comme ni ko Al-Bazzar waxee ci al a'lam al aliyya fi manaqib Cheikh Islam Taymiya, comme ni ko kadalika Ibnu Qayyim waxee, wa kadalika comme ni ko Ibn Abdul Hadi waxee ci al uqud durriya. Moo Cheikh Islam nekkutoon koo xam ne day sol ay yére rafet, waaye daan na sol ay yére ràpp. Léegi-léegi nag mu daan sol lu mu jot rek sol. Daan na sol ab yére àgg ci yére ba day dem ba tilim, day dem ba tilim ba ay dongam di jël yére boobu noonu ci jëmmam ngir maanaam di am yére ci moom pour jël yére bi fóotal ko mu santé ay yére ngir dëddu àdduna. Moo Cheikh Islam Taymiya rahimahullahu taala. Kon bu fekkee ne rahbaniya, bu fekkoon ne ak rahbaniya ak labbewu daa pas-pas la boo xam ne adiya ahli tasawuf dañ koo gëm, maam dañoo ëppal ci taqashuf ba àgg ci rahbaniya goo xam ne daa wuute sharia. Loolu yi bu fekkee ne loolu yi pas-pas la bu jàdd, nañ xam ne ci itam la jógee. Loolu nag wérut, wax jooju wérut. Yonent bi alayhi salaam moo njëkk jàngale loolu nga xam ne moom mooy at-taqashuf, waaye Yonent bi alayhi salaam moo njëkk jàngale loolu lépp. Kon loolu leer na. Kon mbokk yi, loolu mooy tomb bu njëkk bi, mooy ne kon taqashuf gi mooy wax ji nga xam ne saaxibu taqdir wax na ne Sahl ak Abi Ali ak Abil Husayn ni ñu taarife tasawuf daa làmboo benn pas-pas ci pas-pas yu juunu yi nga xam ne ahlu tasawuf fasoon nañ ko, mooy lan? Ëppal ci taqashuf, ëppal ci woyofal mbirum yére, mbirum colin, mbirum àdduna, àgg ci rab labbe. Leer na ci ne labbe ak labbe wu dagan la ci jëmmam. Bu fekkoon li mu wax sax loolu la ñu ànd ak ne waxuñ ko, des na ko leeral ci ñaareel tom bi daanele foofu. Bu fekkoon ne loolu la wax sax ci jëmmam, loolu problème ne wu ci, ndax taqashuf googu it asalaam moo ko jàngale, loolu it asalaam moo ko jàngale, lu amee dalil la. Waaye nag damaa waxoon ci ne rahbaniya lu sax la ci sharia ak rahbaniya ak labbewu. Am na ay xadis yoo xam ne nag day ñëw su zahir boo xoolee day baax ñu leeral ko, mu mel ne day xam ne rahbaniya bokku ci lislaam. Xadis yooyu nag dees na ko leeral. Xadis yooyu mooy yii. Léeg-léeg nga gis am na xadis boo xam ne wax na laa rahbaniya fi islam, ar rahbaniya amu ci islam. Asar boobu nag wérut, xadis boobu daif la, wérut. Xadis boo xam ne laa rahbaniya fi islam ak labbewu amu ci islam, loola wérut, daif la. Dégg la nag am labbewu bi maana rafdi nisa boobu amu ci islam, te daanaka ñi xam dëgg-dëgg bu ñuy wax boobu moo tax ñuy wax.
Waaye labbew bi maana al uzla, comme ni ko Ibn Arabi leeralee, labbew bi maana asiyaaxa, labbew bi maana at taqashuf, loola lu am ay dalil sax sharia, loolu sharia dàq ko. Sharia li muy dàq lépp mooy labbewu goo xam ne da nga araamal ci sa bopp takk soxna wala rasbu nisa, mooy bàyyi jigéen ñi ci yéene boo mbaam ci bi niyati al ibada, wala yéene ci koo xam ne yéene am ci yéene joo xam ne li nga ci yéene yow moo di xëy na yahudi pas-pas bañ ci amoon ba borom taala di leen radd ci labbewu googu yi. Am na nag xadis bi rot wax ne laa rahbaani fi islam, affaire boobu wérut. Moo tax Ibn Xajar day wax ne walam arahu bi hada lafz ci al-Fath al-Baari day wax ne lam arahu bi hada lafz, maa ne xadis bi musuma, lafz bi musuma koo gis. Waaye nag am na yeneen affaire yu wér yi ci islam ci boo demee ci Musnad Ahmad bin Hanbal ci wax na li kulli nabiyyin rahbaniya wa rahbaniyatu hadihi al umma al jihaad fi sabilillah. Yonent bu nekk am na rahbaniya, xeet wi nag seen rahbaniya mooy xeex yoon borom bi tabaraka taala. Te boobu Abi Ya'la génn na ko li kulli ummati rahbaniya wa rahbaniyatu umma al jihad. Boo al-imam Ahmad nettalwaat na beneen affaire jële ko ci Abi Saïd al-Xudri mu ne uusiika bi taqwallahi taala fa innahu rasu kulli shay wa alayka bil jihad fa innahu rahbaniyatu islam. Maa ngi lay dénk ak ragal borom bi tabaraka wa taala, ndax ragal Yàlla mooy bopp bépp mbir. Maa ngi lay dénk jihaad, ndax jihaad mooy rahbaaniyatul islam. L'islam seen rahbaaniya, seen ak labbewu mooy jihaad. Bayhaqi nettalwaat na ko ci beneen anam. Léegi gën a tekk ci sharia rahbaaniya gim bañ mooy ci wàllu takk soxna. Te loolu sax amoon nay teqantal du rahba ci wàllu takk soxna jàggee ne foo ko ñàkkee fa loolu da nga taw ci rahbaaniya. Mooy booba nga xam ne Bayhaqi da ko nettal ci as-Sunan al-Kubra, mooy xadis Abi Umama yu tax daa wax ne tazawwaju fa inni mukathirun bikum al umam wala takunu ka rahbaniyati nasara. Bu ci ñàkk takk soxna moo boobu la sharia di bañ. Am beneen boo xam ne yi tax wax kon xadis yi am beneen boo xam ne Tabarani moo ko nettali ci mooy xadis Saad ibn Abi Waqas yi tax wax ne inna Allaha abdalana ar-rahbaniya al-hanifiyatu samha. Loolu li ñu ci jàngatee moo di kon am na xadis yoo xam ne day wax ci wax ne l'islam rahbaniyatu l'islam mooy jihaad, waaye dañ ciy dégg ci ne xadis yi dàqonte wut ak li ñu waxoon sànq. Rahbaniya gi nga xam ne mooy bi maana al uzla ak yeneen maana budul ci wàllu takk soxna, yooyu dafa sax am ay dalil sharia ci xadis Abi Dar, loolu leer na. Kon bu fekk kon rahbaniya jëm daa dagan sharia, daa xaraamul sax ba maanaam buñ d'accordoon ak saxib bu taqdir ci ne waxi Sahli ji ak waxi Abi Ali ji ak waxi Xusayni ji dafa làmboo li nga wax ne rahbaniya da caa nekk mooy ëppal ci taxasuf, ëppal ci wàllu colin, ëppal ci wàllu gon ginnaaw àdduna ba tàbb ci rahbaniya. Bu fekk ba jàpp ne loolu pas-pas bon la comme ni ko saxib bu taqdir saxalee, bu fekkoon ne sax loolu mu wax moo nekk ci seen wax ji ñoom, rahbaniya moom daa nekkul lu Aram, daa nekkul lu xaraam, daa nekkul loo xam ne sharia da ko dàq, bal sharia da koo saxal ci anam yu bëree bëri. Taqashuf sharia da koo saxal, ak ëppal ci sharia da koo saxal ci ay anam yu bëree bëree bëri bëri. Kon loolu mooy mbokk yi tomb bu njëkk bi, leeral ci ne bu fekkoon ne li mu wax moom la gaa ñi wax, loola dafa sax sharia. Waaye nag nañ day baax loolu ñu jàngale ci ñaari tomb bi moo di li mu wax sax gaa ñi waxuñ ko. Dañuy leeral wax ji li mu wax ne pas-pasu rahbaniya tàbbi ci rahbaniya moo nekk ci wax jooju, mooy waxi Sahli ji des na ko leeral. Dafa yenn texte yi luñ attanut, dafa waxal texte yi loo xam ne texte yi waxuñ ko. Texte yi la ñuy wax benn ibaara boo jël dafa am dalil ci alquran sunna. Waxi Abi Ali ji, waxi Abi Xuseyn Nuuri ji, waxi Sahli ji, boo ci jël dafa am dalil ci sunna si du ay salaam. Boo ci jël rek dafa am benn usul, benn asl bu muy jëmbal ci alquran sunna. Ibaara boo ci jël dafa am dalil, des na ko fecc. Kon xam naa day ñëw ci ñaareel tomb bi mooy ginnaaw boo xam ne leeral nañ ci ne bu fekkoon ne saaxibu taqdis lim wax moom la Sahli wax, lim wax moom la Abi Ali wax, lim wax moom la Abi Xuseyn Nuuri wax, bu fekkoon loolu la wax, bu fekkoon d'accord nañ ci ne lim wax moom ñoom loolu lañ wax, problème amatut, problème ba tey problème amut, ndax ñoom ndax loolu dafa am dalil ci alquran sunna. Kon dalil lañ moo baaxoo ñu jiital ko pare. Boo ko defee nag ñu ñëw ci leeral ci lim wax ak ñoom li ñu wax du benn, des na ko fecc. Kon mbokk yi loolu def naa ne leer na. Léegi nag ñu ñëw ci wax ji nga xam ne texte bi li nga xam ne moom la ko saaxib bu taqdis yéen ak leeral ci ne da ko yellu bu attunut. Nañ ñu ci kenn ci ñett ñim tànn, kenn ki mooy Abi Ali ak Ruzabari, ñu ngi fa atum 322, kenn ci ahlu tasawuf. Taarif bi nga xam ne moom la indi muy as-suufiyu man labisa suufa ala safa wa salaka tariqa al-mustafa wa at'ama al-hawa zawqa al-jafa Wa kanat dunya minhu ala alqafa. Léegi ibaara yi lañ bëgg a fecc leeral ko mbokk yi, ndax danañ ci déggee li saaxibu taqdis wax wala déet. Même buñ ko ci déggee woon tamit loolu dafa am dalil, leer nañ ko. Dafa wax ni ibaara bu njëkk mooy as-suufiyu man labisa suufa ala safa. Suufi bi mooy kan? Mooy suufi bi mooy ki nga xam ne dafa gënale ci ay solinam, maanaam daa sol li ñuy wax as suuf. Mooy suuf, as suuf mooy lan? Mooy am leen. Daa sol am leen ci ak cellite, am leen, sol am leen. Ndax am na dalil? Ndax am na dalil ci alquran ak sunna? Ndax am na dalil ci sunna ci islam? Ah kay, am na dalil sunna ci islam. Demal ci az-zuhd bu Waki ibn al-Jarrah. Boo demee az-zuhd bu Waki ibn al-Jarrah day génne benn asar, mooy xaddathana Israil an Abi Ishaq an Abi Ubayd wa Abi al-Ahwas an Abdullah ibn Mas'ud qaal كانت الأنبياء قبلكم لا يستحيون من أن يلبسوا الصوف ويركبوا الحمر ويحلبوا الغنم. حديث صحيح وسند wér. Ibn Mas'ud daa jàppoo saxaaba yi leen yéen day bu leen rus mukk ak di bañ di sol am leen ak di war ay mbaam, seen wawaay doon ay mbaam, kadalika di rat ay gàtt, ndax yonente yi leen jiitu woon ñoom daanuñ rus ci sol am leen. Buntu boobu noonu Waki ibn Jarrah kenn ci sax du ko am lu ko tuddee baabu tawaadu'i wa lubsi suuf. Buntu bi mooy ngëneel gi nekk ci tawaadu'i, toroxlu ak yi sol am leen. Bu kon ibaara bi nga xam ne moom la Abi Ali wax, taarif bi nga xam ne moom la Abi Ali indi, ibaara bi ci njëkk mooy as-suufi yu man labisa suufa ala safa, ba dafa am dalil, dalil baa nguk. Kon loolu leer na. Ñu bàyyi xel leen nag, maanaam li nga xam ne moom maanaam moom a ci ñor mooy ndax di nga ci déggee benn yoon mu ne maanaam ndax di nga ci déggee benn yoon li saaxibu taqdis wax, loolu ayoon ñu fecc ko. Kon loolu dafa am dalil. Abi Ali li wax lépp dafa am dalil, dalil baa ngi ci alquran sunna. Kon as-suufi yu man labisa suufa ala safa, dalil baa nguk. Asar boobu nga xam ne moom la toxale ci Abdullah Mas'ud, te asar boobu Abdullah Mas'ud bu ko waxee ci asar lu ko mën a jëlee, ndax xadis dafa am yoo xam ne asar yoo xam ne bu teere ci saxaaba boo jàngatee asar da nga xam ne lii ci asar la mën a jóge. Loolu bokk na ci mu nekk loo xam ne mënu maa la majal li ijtihaadi fii, comme ni ko Ibn Hajar waxee ci an-Nukat. Ñaareel ibaara bi mooy wasalaka tariqa al Mustafa. Xoolal lim taarif tasawuf ni mu rafetee rek. Wasalaka tariqa al Mustafa, suufi bi mooy ginnaaw bi nga xamee ni li ko gënal ci ab solin mooy am leen. Ñaareel bi mooy wasalaka tariqa al Mustafa, te mu sóobu yoonu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yuri salaam sóobu yuri salaam moom sóobu ibaara bi dafa am na dalil. Soobu yoonu yonent bi alayhi salaam, topp yoonu yonent bi alayhi salaam, loolu ku ne xam ne dafa am dalil. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'un, loolu Yàlla wax. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraq bikum an sabili. Yonent bi alayhi salaam wax alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin almahdiyina min ba'di. Yonent wax ci xadis Buxaari: kullu ummati yadxuluna aljanna illa man aba. Qaalu ya rasulallah wa man yaba? Yonent bi salaam ne leen man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Kon ibaara bi am na dalil, maanaam waxi Abi Ali ji buñ koy faram-fàcce lépp dafa ami dalil, dafa ami dalil, waaye lenn lu ci wuute suñu ci la amu ci. Waaye saaxibu taqdis moom jël na ko ne bool daan ne taarif bi daa làmboo benn pas-pas ci pas-pas ahlu tasawuf yu juun yi. Kon jëlal ibaara bu njëkk bi am na dalil. Ñaareel ibaara wasalaka tariqa Mustafa, soobu yoonu yonent bi salaam, topp sunna fi salaam, loolu dafa am dalil. Wa at'ama al hawa zawqa al jafa, te it mu daal di leel, mu daal di wan ginnaaw, mu daal di béccingal bànneex, mu daal di xeex ak bakkanam ba wan ginnaaw bànneex. Ibaara bi ndax am na dalil wala amul dalil? Am nay dalil, dafa sax ci alquran ak sunna. Wan ginnaaw bànneex, béccingal bànneex, dafa am dalil, ay dalil ci alquran ak sunna. Borom bi taala nee na fala tattabi'u al hawa an taadilu. Ci suuratu Saad nee na ya Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaasi bilxaq wala tattabi'i al hawa fa yudillaka an sabilillah. Ah, borom bi taala dafa ŋàññ bidaa, dafa tere nit ñi di topp bidaa. Borom bi daa digle ci alquran li Abi Ali wax, loolu borom bi ko jëkk wax. Borom bi taala daa digle ci alquran, maanaam daa digle ci alquran ci jëmmam ñu wan ginnaaw bi, ñi wan ginnaaw bànneex, ñi nga xam ne sax bànneex da la not ñu wan leen ginnaaw. Wala tattabi ahwaa alladina kaddabu bi ayatina walladina la yuminuuna bil axira wa hum bi rabbihim yacdiluun. Am na fenn foo xam Yàlla daa wax ne qul la attabiu ahwaakum Qad dalaltu idan wa ma ana min almuhtadin. Am feneen foo xam Yàlla wax ne wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qabl wa adallu kathira wa dallu an sawa'i sabil. Am feneen fa Yàlla wax ne faxkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwaahum amma jaaka min alxaq. Am feneen fa Yàlla wax ne fa lidalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi' ahwaahum. Kon wan ginnaaw bi daa ak wan ginnaaw bànneex ak xeex sa bakkan ci bànneex, loolu Alxuraan moo ko njëkk a jàngale. Yawma yatazakkaru fa ida jaat at-tammatu al-kubra yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha an-nafsa anil ish hawa. Loolu dafa leer. Kon wax ji nga xam ne moom la Abi Ali wax, taarif lim taarif tasawuf, loolu dafa am dalil. Wa at'ama al-hawa zawqa al-jafa, boo ko doon taxlil noonu ko koy taxlilé. Ba ñëw ci xadis bi ay salaam waxaat ci xadis bi nga xam ne Ibn Maaja nettal na ko, alxaakim saaxib Albani wéral ko ci silsila ahadis saxiha. Yonent alayhi salaam muy xadis Abi Ya'la Shaddad ibn Aws. Yonent alayhi salaam wax ne al-aajizu man atba'a nafsahu hawaha. Kii lot dëgg mooy ki jël, mooy ki nga xam ne bànni xam da koo not. Kon loolu li koy teg, kon li koy teg kenn xamul nu mu toll. Yonent bi alayhi salaam waxaan na ko ci beneen xadis. Yonent alayhi salaam waxaan na ko ci beneen xadis boo xam ne tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kal-xasiiri cuudan cuuda. Ca mujj ga Yonent alayhi salaam daa wax ne laa ya'rif ma'rufan wala yunkiru munkaran illa man ushriba min hawa. Daa bokk ci xeeti nit ñi nga xam ne dañu rëbb, mooy nit koo xam ne Yàlla da koo nattoo mu topp bànneexam ba daa mel ne xol ba dañ koo naanal ak bànneex. Kon loolu dafa leer. Kon li nga xam ne moom la Abi Ali wax, loolu ibaara boo ci jël bu njëkk ba dafa am dalil, ñaareelu ibaara bi boo ko taxlil dafa am dalil, ñetteelu ibaara bi it kazalika dafa am dalil. Kon wa at'ama al hawa zawqa al jafa, Abi Ali lii la wax, lii wax lépp ñu ngi ko tibbee ci alquran ak sunna. Waaye saaxibu taqlid loolu lépp da ko wan ginnaaw moom. Kon wa at'ama al hawa zawqa al jafa, loolu dafa leer nañ. Ndax li tax loolu mooy, li tax mu wax loolu mooy xam na ni bànneex daa bokk ci lii moom mën nekk jëme ko ci ak réer. Moo tax Yàlla wax ne in yattabi'uuna illa dhann wa ma tahwa al anfus, daa bokk ci lii réeral ay nit. Wa inna kathiran la yadilluuna bi ahwaihim bi gayri ilm. Te it ba topp bànneex daa bokk ci lii xañ nit ki ba du jëriñu ci alquran, daa bokk ci lii xañ nit ki ba du mën a jëriñu ci ay waar. Borom mi neen wa minhum man yastami'u ilayka hatta ida xaraju min indik qaalu lilladina utul ilma maada qaala anifa ulaika alladina taba'a allahu ala qulubihim, la ca tege mooy wattaba'u ahwaahum. Am feneen foo xam ne Yàlla daa wax ne fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Moo tax Ibnu Qayyim da wax ne bànneex bokk na ci li ëpp ci li yàq am xel, li yàq ab xol ba pare di yàq am xel. Cheikh Islam Taymiya daan Cheikh Islam Ibnu Taymiya Ibnu Qayyim boo demee ci Rawdatul Muhibbin day wax ne Cheikh Islam nee na nit bu fekkee ne daa tàbbi ci bànneex, kooku ab xolam yàqu na, kooku ab xolam yàqu na. It ay salaam waxaa na ci beneen xadis, comme ni ko Ibnu Jawzi rotal ci Zammul Hawa, borom xam taalif ci téere lii Ibnu Jawzi taalif ci téere bi ñuy wax Zammul Hawa, Ibnu Qayyim taalif téere bi ñuy wax Zammul Hawa. It ay salaam wax ne salaatun muhlikaatun shuhhun mutaa wa hawan muttaba wa ijaabul mar'i bi nafsihi, daa bokk ci day alaka mooy topp bànneex. Kon loolu ab guddal la mbokk yi, waaye la ma ci jublu rek mooy taxliil wax ji nga xam ne mooy moo tax mag ñu baax ña tamit kazaalika noonu la ñu amee. Umar ibn Abdul Aziz nee na afdalul jihaad jihaadul hawa, jihaad bi gën mooy xeex sa bànneex. Li Abi Ali wax loolu la Umar ibn Abdul Aziz wax benn la. Afdalul jihaadi jihaadul hawa, comme ni ko Ibnu Muflih ratale ci al aadabu shar'iyya. Kon Abi Ali li mu wax loola dafa am ay dalil ci alquran ak sunna, loolu daa am ay dalil ci alquran ak sunna. Kon jëlal Abi Ali ni mu taarifi tasawuf mooy as-suufi yi man labisa suufa ala safa, loolu am na dalil, leeral naa ko. Wa salaka tariqa al mustafa, leeral naa ko. Lii lépp da koo tibb ci alquran sunna. Wa at'ama al hawa zawqa al jafa, leeral naa ko, da koo tibb ci alquran sunna. Baat buj bi nag mooy wa kaanat ad-dunya minhu ala al qafa, ba pare nag teg ca, ba pare teg ca adduna da koy maanaam adduna da koy maanaam day wan ginnaaw adduna, adduna da koy teg ci ginnaawam.
Maam day woon ginnaaw àdduna. Ibaara bi kadalika nii amee dalil, ibaara bi noonu la amee dalil ci alquran sunna, da koo tibbe ci alquran ak sunna. Ibaara bi tamit kadalika dafa am dalil, wa kaanat dunya minhu ala alqafa, mooy wan ginnaaw àdduna, dafa sax ci alquran sunna. Borom bi nee na i'lamu annama alxayatu dunya lacibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi al amwali wal awlaad kamathali gaythin acjaba alkuffara nabatuhu thumma yahiju fataraahu musfarra thumma yakunu xutaama wa fi al-axirati cadabun shadid wa magfiratun min Allahi wa ridwan wa ma alxayatu dunya illa mataacu lxurur. Kon loolu borom bi taala moo ko dégle. Waxaat na fi ne wadrib lahum mathala alxayati dunya, nga xam ne borom xam dañ laay la muy tekki mooy doomi aadama daa war a wan ginnaaw àdduna. Li nga xam ne moom Abi Ali wax loolu war a xam ne laay loolu lay tekki. Wa ma hadihi alxayatu dunya illa lahu wa laib wa inna addaara al axirata la hiya alxayawaan law kaanu yaclamuun. Am ay dalil ci sunu yonent atam ne inna addunya xulwatun xadira inna Allaha fa inna allah wa anna Allaha mustaxlifukum fiha fa yanzura kayfa taamaluun fattaqu dunya. Wat wan ne ko ginnaaw ci la ma ko wax. Loolu kon Abi Ali li mu wax dafa am dalil, da ko jël ci asalam. Am beneen xadis boo xam ne mi ci Muslim, yonent asalam wax ni mi ci Tirmisi bokk, yonent asalam wax ne law kaanat dunya, mooy xadis Sahl ibn Sa'd Saa'idi, law kaanat dunya taadilu inda Allahi janaxa bacuudatin ma suqiya kafirun minha sharbata ma. Bu fekkoon ne àdduna daa tolloog daa dana màndaxeeg laafu bi yoo fa Yàlla, kon booba ay yéefar du ci am sax nguuxum ndox. Yépp di tekki maanaam di firi wax ji nga xam ne moom la Abi Ali wax. Yonent bi alayhi salaam kadalika li Abi Ali wax ne wa kaanat li dunya minhu ala alqafa, nit ki ba mu nekk suufi faw àdduna da koy day wan ginnaaw àdduna, mooy àdduna moom da koy teg ci ginnaaw doqam. Loolu nit loolu taabir la, istiaar la, benn maanaam istiaar la, maanaam tamthiliya, mooy xeetu waxin la, mooy wan ginnaaw àdduna rek la bëgg a wax. Yonent alayhi salaam kadalika noonu la demee woon. Umar ibn Xattaab fekk yonent ci ak basan mu tëdd ca, xëy na basan nga tëdd ca basan ba tëdd basan nga jeexital ci ca kaabaab ya, kaabaab mooy lex. Umar daal di jooy, yonent ne ko maa yëb kii la ma jooy ibn Xattaab. Yonent Umar daal ne ko ama tarda, mu daal ne ko damaa gis Kisra ak Qaysara, ñoom ñi nga xam ne maanaam ñooy buuri àdduna yi, Yàlla yónniwu leen te gis nga li ñuy nekk te yow mi Yàlla yónni yaa ngi nii ni nga nekkee ak dund ak ni nga xam ne noonu la àdduna wane ginnaaw. Yonent ne ko ama tarda an takuna lahum dunya wa lana al axira, xanaa bëggoo ñoom ñu am àdduna ñu àlaxira. Kon yonent salaam kon ibaara bi dafa am dalil yi bari bari boo ko bëggoon topp nii day kii. Umar ibn Xattaab daan na wax ne nañ woon ginnaaw àdduna, buñ soobu àdduna ba ngir ëllëg balaa ëllëg yo borom taala dañuy boole ci ñi nga xam ne Yàlla dañu wax ne adhabtum tayyibatikum fi xayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Kon li nga xam ne moom la Abi Ali wax daa am dalil. Kon ci gàttal mbokk yi, yoo bëgg a leeral foofu mooy da taarif bi nga xam ne moom la Abi Ali taarif kenn ci ahli tasawuf, muy as-suufi man labisa suufa ala safa wa salaka tariqa al-Mustafa wa at'ama al-hawa dawqa al-jafa wa kanat ad-dunya minhu ala al-qafa. Lépp ami dalil. Boo xoolee ñaata ibaar la, juróomi ibaar la. Juróomi ibaar yëpp benn bu ci nekk dafa am dalil, dafa sax ci alxuraan la sunna. Kon noonu ngi tax li wax ji. Léegi nag ndax dégg nga ci benn Abi Ali wax ci lenn la ak rahbaani? Déedéet. Saaxibu taqdis dafa yenn texte bi loo xam ne attanu ko. Saaxibu taqdis dafa yenn texte bi loo xam ne texte bi attanu ko. Kon loolu tekki ñàkk insaaf ak it yenn texte yi li Cheikh Tidiane Dièye di wax ne xamlu nusuus bi ma laa tutiq, jël texte yi di la ngeen loo xam ne attanuñ ko, loolu saaxibu da koy def. Kon loolu leer na. Bu ko defee ñu ñëw ci taarif bi nga xam ne moom la taarif, moom la Abil Xusayn Nuuri taarif tasawuf, te moom mu ne loolu daa làmboo li ñuy wax arrahbaniya, pas-pas adiya salafi boo nga xam ne daa làmboo pas-pasu tasawuf boo nga xam ne daa moom mooy alwuquu fi rahbaniya, mooy ak labbewu. Doon sax moom daa jàpp ne labbewu sax daa déggul sharia. Des na ci ñëw ba pare daana léegi daan jàngat ko, daal di koy taxliil. La taarif yi dañoo bëgg taarif bu nekk li ñuy indi la mooy dalilam, ñu leer ci ne taarif bu ci nekk wér na, taarif bu ci nekk dafa am dalil, daa am dalil ci alquran, am dalil ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Saaxibu taqdis kay moo ci am beneen gisin wala geneen wi ñaar goo xam ne def na ne war a soxoo mën wi ñaar ba mën ci taaliq la sama taaliq. Bu ko defee ñu ñëw ci taarif bi nga xam ne moom la Abil Xusayn an-Nuuri taarif. Tasawuf tënk ko ci juróomi ibaara: asuufiyu man labisa suufa ala safa wa salaka tariqa al-Mustafa wa at'ama al-hawa Maanaam wa at'ama alhawa dawqa aljafa wa kanat addunya minhu ala alqafa. Ibaar benn bi ci nekk dafa am dalil, mi ngi ko tibbe ci alquran ak sunna. Benn bi ci nekk am na dalil, dafa sax ci alquran ak sunna. Lam bëgg wax mooy lool maanaam benn bu ci nekk la nga xam ne moom laa rotal ci ne loolu mooy dalil, loolu képp la bëgg a wax, waaye bëggut a wax leneen, amul leneen lu bëgg a waxal. Saaxibu taqdis moom moo jël wax ji daal di koy wiñaar ne lii kat rahbaani, seen rahbaaniya boobu lañ bëgg a wax. Keneen ki nga xam ne moom taarifam bokkoon na ci muy Abil Xuseyn Nuuri, nga xam ne moom daa bokk ci ñi nga xam ne ñoo taarif tasawuf bi, taarif bi nga xam ne moom la taarif te docteur daa koy classé ci biir catégorie bu njëkk bi, mooy ñi nga xam ne dañuy saxal pas-pasu rahbaaniya. Moom daa wax ne at tasawufu tarku kulli xaddi nafs. Tasawuf bu ñu ko waxee mooy bépp, maanaam lépp loo xam ne cëru bakkan la, lépp loo xam ne bakkan da koo bëgg. Xadd nafs mooy lan? Mooy cëru bakkan, nga daal di koy bàyyi. Maa nga fexe ba xeex ak sa bakkan ba mboolem yi nga xam ne ay cëram la, maam moom moo ko moom, bakkan nga xam ne bakkan da koo bëgg te mu nekk loo xam ne day rey bakkan, maam day rey ak ruux, nga fexe ba xeex ak sa bakkan bàyyi ko. Te loolu effectivement Yàlla ko wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Wa naha nafsa anil hawa mooy lan? Bakkan la mu bëgg. Hawa foofu mooy bakkan li mu bëgg, mboolem xuduusu nafs nga daal di xeex moom bàyyi ko, nee na loolu mooy tasawuf. Effectivement loolu wér la. Faaw ñu xam kon léegi lam mooy xuduusu nafs, lam mooy cër yi nga xam ne mooy cëri bakkan yi nga xam ne moom la Abil Xuseyn Nuuri di wax ne fexe bàyyi ko mooy tasawuf. Cëri bakkan yooyu boo xoolee ba ci njëkk mooy ngistal, ar-riyaa fil ibadat, ngistal. Te ngistal ku ne xam ne dafa xaraam, bàyyi ko daa war. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Yonent salaam wax na ci ab xadis ne axwafu ma axaafu alaykum ashirku al asgar. Qaalu ya rasulallah wa ma shirku al asgar? Qaala riyaa. Li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale gu ndaw. Bokkaale gu ndaw mooy ban? Mooy ngistal. Kon bi ci njëkk mooy ngistal. Ñaare mooy al ujub, mooy naw sa jëf, boobu dafa xaraam, sharia da ko xaraamal. Ñette mooy al xuruur, waru, loolu dafa xaraam. Loolu daa bokk ci xuduudu nafs yi nga xam ne daa bokk ci cëri bakkan yi nga xam ne moom la Abi Ali di wax ne bàyyi ko mooy tasawuf. Alkibr, rëy. Alkibr daa bokk ci xuduudu nafs. Te it islam wax na ni man maata wa fi qalbihi misqaalu zarratin min alkibri laa yadxulul janna aw kama qaal. Ki nga xam ne daa faatu te xolam leer ci ak rëy mi ci kooku du faatu aljanna, te loolu daa bokk ci xuduudu nafs. Bu juróomee mooy alxasad, soxor. Ku ne xam na ni sharia dañu ko bàyyiloo, am yaxsuduuna naasa ala ma ataahum min fadli. Alxeqd mooy ak eeneel, sharia dañu ko bàyyiloo. Alxadab, mer mu ëpp, mer moo xam ne amul sabab, wala mer mu ëpp, wala mer moo xam ne jëmul ci sharia, sharia dañu ko bàyyiloo. Yonent sallam waxoon waa ji ne ko laa taxdab wal kaazimiina al ghayz. Atasaxut min al axbaar yëpp daa bokk ci xuduud nafs. Xam naa ne saaxibu taqrib ba muy indi taarif bi ak ñi ci commenté dafa bàyyiwul xel ci ne xadd nafs buñ ko waxee dafa am ay limite, dafa am lu ñuy wax ay xuduusaat, lu ko comme ni ko Ibn Qayyim di waxee ca téere boobu di addaa wa dawaa, wa kazaalika ci téere boobu di tariqul hijratayn. Xawfu faqr, ragal ñàkk, daa bokk ci xuduusu nafs yi nga xam ne bakkan da koo bëgg. Alcheytaanu ya'idukum al faqra wa ya'murukum bil fahshaa. Bëgg alal daa bokk ci li nga xam ne daa bokk ci xuduusu nafs, wa tuhibbuuna al maala xubban jamma. Bëgg daraja daa bokk ci xuduusu nafs, xubbul madax, bëgg ak tagg, ragal ak ŋaññ, bañ ak ŋaññ, bañ fa maa ragal, maanaam bañ dee, muy bañ ak faatu, loolu daa bokk ci xuduusu nafs. Ak xafla, sàggan, ak ragal keneen ko ba mu tax. Lii la war a mu wax ne lii mooy xuduusu nafs. Ibn al-Qayyim lii la wax ne mooy xuduusu nafs. Lii nag la Abi Ali wax ne bàyyi ko, benn bi ci nekk nga bàyyi ko, loolu mooy tasawuf. Te loolu dafa am dalil, ndax yii benn bi ci nekk taf si ñëw na ci sharia bàyyi loo ñu ko. Kon loolu la Abi Ali bëgg a wax ni at tasawufu tarku kulli xaddi nafs. Tasawuf nag mooy lépp, bépp cër, lépp loo xam ne xuduusu nafs bakkan da koo bëgg, bëgg-bëgg bakkan la, soxlay bakkan la, te muy ray ruu di contraire ruu, loola bàyyi ko daa war, loola bàyyi ko daa war. Loolu la saaxib, loolu la Abi Ali wax, loolu maanaam loolu la Abi Xuseyn an-Nuuri wax ne loolu mooy tasawuf. Saaxib bu taqdis ñëw ne wax jii kat taarif bii daa làmboo pas-pasu sufiyanke yi boobu di rahbaniya, mooy taabi ci labbe. Bu fekkoon ne sax loolu lay wax te moom après rahbaniya leer nañ ci ay addila ci ne moom lu sax ci sharia. Ñu ñëw ci beneen taarif bi, mooy wax ji sahli ji, wax ji an sahla ne assuufiyu man safa min alkadar wamtalaa min alfikar wanqataa ila llahi min albashar wastawa indahu aldahu walmadar. Bii daanaka mooy même bi Abi Ali wax benn la. Bu dee assuufi man safa min alkadar, loolu amee dalil li sharia, mooy nit koo xam ne day dem ba sell ci ay nëx-nëx, sell ci ay nëx-nëx loo xam ne day dox ci dox diggante ak Borom tabaaraka taala. Loolu ku ne xam ne moo fees dell ci rek sharia yi, moo fees dell ci rek sharia yi. Borom bi tabaaraka taala dafa wax ni: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamuuna bilbayinati wazzubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Di jégalu baax ci dagg vocal bi ndax saqat dañoo dal. Wamtala min al fikr gi nga xam ne moom la sax wax dafa am dalil, mooy di xalaat borom bi taala képp, nga xam ne yow sa xel mi defoo ci dara lu dul borom bi. Foo toog rek Yàlla ngay xalaat, da ngaa dem ba fees dell ak xalaat Yàlla. Loolu dafa am dalil. Borom bi nee na: inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, lu ci tege wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hadha batilan subhanak wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Kon loolu dafa am ay dalil. Maam ay man nga ni sax li mu wax lépp dafa am ay dalil, dafa am ay dalil. Kon boo demee ci jeneen laaya, innama masal alxayaati dunya kama in anzalnaahu min as-sama, nan la daana laaya mooy kazalika nufassilu al-ayaati li qawmin yatafakkarun. Boo demee ci suuratul Xashr lu mu wax: laa yastawi asxaabu nnaar wa asxaabu aljanna asxaabu aljannati humul faa'izun law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah wa tilka al-amthaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Kon wamtala min al-fikr gi dafa am ay dalil, dafa am ay dalil sax ci sunna Yonent bi alayhi salaam, sax ci sunna Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Kon mbokk yi, ñetti taarif yi moom la ñu leen indiloon tey jii ngir jàngat ko. Ñetti taarif yi nga xam ne moom la saaxibu taqdis wax ne taarif yi dafa làmboo benn ci nekk daa làmboo benn pas-pas ci pas-pas yu juuna yi nga xam ne ahlu tasawuf am nañ ko, moom du ko jàpp pas-pas yu juunu. Maam taarif yi li ma ci joxe yëpp, taarif bu nekk ak dalil bi ci indi yëpp, moom nee na lu juun la, pas-pas bu juun la, comme ni nga ko waxee ci page 44. Mu ne almubaalaxatu fi taqashufi ila xaddi alwuquci fi rahbana wa najiduha fi taarifati kulli min atustari wa nuuri wa ruzabari. Mu ne yii daa làmboo li ñuy wax arrahbana. Kon leeral nañ kon ñaari tomb yi nga xam ne moom lañ tànnoon tey jii, moom lañ fas yéene ñëw tey jii, wala juróom-ñetti tomb yi nga xam ne moom lañ noté woon tey jii, lii mooy tomb bu njëkk bi. Kon li nga xam ne moom la wax ci ne moo nekk ci taarifu ñett ñi, leer nañ ci ne bu fekkoon ne loola sax loola ci jëmoon dafa xarama sharia, ndax loolu lu sax ak sharia, loolu mooy maam bu fekkoon ne loolu lañ wax am problème, leer nañ dalil yi tekk na dagan na ak lañ ca leeral. Ñaareel tomb bi mooy leeral gi nga xam ne moom lañ leeral ci ne maanaam bu xam nga point bu njëkk bi moo di bu fekkoon ne sax loolu lañ wax problème am fi ndax daf dagan. Ñaareel bi nag mooy kenn ku ci nekk li mu wax mooy lan, kenn ku ci nekk waxut loola. Sahel waxut loolu yi, Abi Ali waxut loolu, Abil Xusayn Noori waxut loolu. Kon loolu daa bokk ci xeetu xamlu nusuus bi ma laa tutiq, jël texte yi ak yax yi di ko yéen lu mu attanut. Loolu saaxibu taqrib da koy def lu bëree bëri. Xam naa foofu la ñu yem ba beneen yoon ak jàmm, ñu ñëw ci ñaareel mooy alfikrul baatini gi mu wax. Wa hada alqadru kifaaya wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Xam naa di jéglu baax yàgg ñu yàgg ci côté bi, ndax boo xoolee ñaari foo yi, ñaari jotaay yëpp daa nekk ñu ngi ci ñaari foo yi. Loolu nag gannaaw jàngat bi daa war nekk jàngat boo xam ne waruñ cee bàyyi dara, faaw ñu toog min alifiha ila yaiha. Loolu moo waral ñu yàgg ci ñaari foo yi, ndax ñaari foo yi day ñaari foo yi ndaw, waaye la mu làmboo ci ay mbir boo ko doon bind ci téere dana mat 100 page. Wa hada al qadri kifaaya.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al Ashari, xayaaka Allah, ma sha Allah. Ñu ngi ñaan borom bi, borom asamaan ak suuf, mu defal la wér. Mbokk yi, ñaanal leen ma Al Ashari, bu ko Yàlla defalee wér rek ak gudd fan, Yàlla de sëlatuma dara.
Yomal xiyaam fu mu dugal sax baax na. Al Ashari mi wér ànd ak gudd fan ak wërsëg bu yaatu. Mbokk yi ñaanal leen ko bu baax, suñ borom taxawu ko, yal na ko Yàlla sàmm. Xaadim, maa lay ñaanal bu baax, maa ngi ci yoon bi la topp nii, waaye daal si sëñ bi guddal fan, dundal rek, dundal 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 dundal. Yàlla jëlal ma ci samay fan nga yokk ci fanam, mu gudd fan te ànd ak wér. Yaa ngi seral xolu jullit ñi, yaa ngi seral xolu ahlu sunna wal jamaa. Yàlla dindil ci sama wér nga defal ma ci wéram, na wér bu ko dara arrivé, na ko jàmm di sonal ak wér ak wérle. Wallaay ndeysaan, niveau bi kawe na torop bak Cheikhul Khadim. Te mbir yaa ngi leer nag, ndax nit ñi boroomi xel lañ, bari ay pexe, nekk ci jub moo ko gën. Waaw, nekk ci jub baax na de, wallaay ndeysaan. Ba àdduna sosoo ba léegi paa bu bind ab téeréem te nanguwul kenn ko ci introsé, moo lay woon ne Ahmed Lo jubul. Gis nga bi mu bindee maxataat bi mu ci waxee waxu nit, ba ma demee ci Jumaay Tuubaa yi, ba ma demee Poroxaan, ba ma demee Tawfiix, ba ma jëndee vélo, ba ma nangamee, ba may bëre ca jal bi jalaa ñëw, ba maa doon daane, ba ma amoon doole, Tuubaa laa jànge, fa laa juddoo, fa laa nangam. Loolu xam nga yëg, loolu waxu nit la. Loolu ba mu ko bindee dafa dem ci Mouhamed Lamine Dramé ak Mbacke Sylla ci 2S, ñu dalal ko, Sénégalais yëpp jàkkaarloog moom, muy wax parcours am ak dundam. Waaye njaaxu moom yi nga xamante ni mbott mu dee la, wax dëgg Yàlla nanguut a taxaw mukk. Ñoom waxaat bi ne itam kenn ko nangoo taxaw amul. Koo ci ne kaay débat ci téere Ahmed Lo mu daw. Docteur nag dinaa ko topp ba biir néegam, audio yëpp dina ko jot, duma ci yem, dinaa ko woo téléphone, dana génn débat ci nii wala ci nee de, comme moo wax moom na dëggal boppam rek. Yàlla borom bi fa yiw. Vraiment sëñ Xaadim niveau bi kawe na. Man awma lu may wax lu may xol bu sedd guy, macha Allah. Ñaan suñu borom Yàlla mu taxawu la. Damaa nekk nii ci yoon nii, affaire yi xaw a sedd lool, waaye maa ngi lay topp, sama xol bi di frigo ba yëguma sax sedd bi ndeysaan. Barakallahu fiina wa fiikum. Maa ngi ñëw continuer li ci des, indi commentaire incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Man maa ngi door a wàcc nii, yenn saa yi sax bu may liggéey ma sàcc dugg ci live fu gars yi participer tuuti génnaat, waaye fan yi décembre bi dañoo xaw a ñàkk jot. Suñu Xaadim bu ko dara dal, waaye sama waa ji macha Allah, xam-xam bu wér la yor moom it, vraiment doon jàmbaar lool ci yoon yi vraiment. Yàlla na ko Yàlla wéral. Yaa imaam, ñu ngi lay jaar bu baax. DJ la, maa ngi lay ziar bu baax, waaye kontaan naa lool wax dëgg Yàlla. Maa ngi teewlu groupe bi, macha Allah, am na solo. Maa ngi liir yi wàcc yëpp, di rafetlu waxtaan yeeg yëpp. Fan yi décembre bi dañoo amul benn jot, gis nga ko, maa ngi door a wàcc nii. Incha Allah bu ma amee jot dinañ gën a dugg, gën a yaatal. Tey live bi tamit nga di ko taal, di ñu invité tamit ñuy dugg. Man tàppate naa lu yàgg sax, maa ngi fa woon bi ngay waxtaan noonu, macha Allah.